Sëriñ bi ko masa duyal feesal na.
Ko masa duyal feesal na. Borom Tuuba yaa di ku la naan mandi.
Ndeysaan.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Sëriñ Mbàkke Soxna Lo moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom tay fa baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sëriñ Mbàkke Soxna Lo du moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Ay Sëriñ Moustapha Njaañ moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sëriñ Mbàkke mu Ahmad moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom tay fa baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sëriñ Mbàkke Soxna Lo du moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom tay fa baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sama sëriñ bi ko masa duyal feesal na.
Ko masa duyal feesal na. Borom Tuuba yaa di ku la naan mandi.
Ndeysaan.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Sëriñ Isa baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom ñene baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Seex Isa Jenn du moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sama sang bi ko masa duyal feesal na.
Ko masa duyal feesal na. Borom Tuuba yaa di ku la naan mandi.
Ndeysaan.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Seex Anta borom Gaawaan moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom Daaru Salaam moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sëriñ Anta baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom Daaru Salaam moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sama sang bi ko masa duyal feesal na.
Ko masa duyal feesal na. Borom Tuuba yaa di géej ku la naan mandi.
Ndeysaan.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Sëriñ Fallu borom baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sëriñ Fallilo moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Bay Seex Abdul Karim du moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Seex Abdul Karim Fallilo moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Ay soxna Maya baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sëriñ Fallilo moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom Njaareem ko masa duyal feesal na.
Ko masa duyal feesal na. Borom Tuuba yaa di géej ku la naan mandi.
Ndeysaan.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Sama sëriñ boobu moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Ay waay Sëriñ Seexuna moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Seex Abdulaat mooy sa baay moo la duyal.
Ba muy duyalaate.
Sëriñ Seexuna Abdulaat moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Ay Sëriñ Moodu Mbàkke baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Ay waay Sëriñ Seexuna moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sama sang baa nga belal moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Seex Abdulaat baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Ko masa duyal feesal na. Borom Tuuba yaa di ku la naan mandi.
Ciy Mbàkke.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Sëriñ Saliw borom baax moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Ay waay Sëriñ Saliw moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Bay soxna Waalo ngoog moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Sëriñ Saliw moo ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Borom Njaareem ko masa duyal feesal na.
Ko masa duyal feesal na. Borom Tuuba yaa di ku la naan mandi.
Ciy Mbàkke.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Wax leen borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Waaw, Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Ana soppay Sëriñ Tuuba ko masa duyal feesal na.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Wax leen borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Waaw, Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Ana soppay Sëriñ Saaliw ko masa duyal feesal na.
Borom Tuuba ko masa duyal feesal na.
Sëriñ Saaliw borom baax ko masa duyal feesal na.
Borom Tuuba masa duyal feesal na.
Nee ma cas defal ma buur defal ma lan waar.
Cas cas.
Nee ma cas defal ma buur defal ma lan waar.
Cas cas.
May rajax tëju ay réew ñi ñëw di la saar.
Lay lay la la nee ma cas defal ma buur defal ma lan waar.
Waaw waaw.
May rajax toj ay réew ñu di la sarwaar.
Sëñ Bamba ruugi maa la ko jox teg ci doomi ak baay.
Lay lay la la.
Ruugi maa la ko jox teg ci doomi ak baay.
Lay lay la la.
Ruugi ñoo la ko jox teg ci doomi ak baay. Ak mbokk yeeg bàjjen ñu wees ci sama.
Lay lay la la. Maa la ko jox teg ci doomi ak baay.
Ciy Mbàkke.
Ak mbokk yeeg bàjjen.
Am doom tuddee Galas.
Nga am doom tuddee Galas.
Nga am doom tuddee ko Sëñ Fallu.
Nga am doom tuddee Galas.
Nga am doom tuddee Galas.
Nga am doom tuddee
Gëmal ni yow wàcc nga.
Yow nga am doom tuddee Galas, gëmal ni yow wàcc nga.
Nga am doom tuddee ko Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah.
Gëmal ni yow wàcc nga.
Yow nga am doom tuddee Galas, gëmal ni yow wàcc nga.
Sala Bigué, nga am doom tuddee ko Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah.
Gëmal ni yow wàcc nga.
Yow nga am doom tuddee Galas, Gëmal ni yow wàcc nga.
Ndeysaan. Nga am doom tuddee ko Serigne Saliou.
Saliou.
Gëmal ni yow wàcc nga.
Yow nga am doom tuddee Galas, gëmal ni yow wàcc nga.
Sala, nga am doom tuddee ko Serigne Saliou.
Saliou.
Gëmal ni yow wàcc nga.
Yow nga am doom tuddee Galas, Gëmal ni yow wàcc nga.
Galaso. Muhammad, nga am doom tuddee ko Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah.
Gëmal ni yow wàcc nga.
Yow nga am doom tuddee Galas, Gëmal ni yow wàcc nga.
Ndeysaan. Nicolas, nga am doom tuddee ko Muhammadu Rasulullah. Gëmal ni yow wàcc nga.
Yow nga am doom tuddee Galas, gëmal ni yow wàcc nga.
Fukk nal xanaa dil ciy Mbàkke. Ndeysaan, ciy Mbàkke. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Fukk nal xanaa dil. Fukk nal xanaa dil norenti baabiyun yox jil na, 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 yox jil na badara ya dil fawqa samawaati loona jismun ratibun xaalisun xaadirun dawa otara ibi jaalilu du junnaati.
Waaw, ndeysaan, waaw. Ayca, bàyyi fa micro bi, bu ko defee nga ñëw fii ñu waxtaanee lépp li nga xamante ne rek yaa ngi koy def jamono jii nii. Kon boog mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu leen koy tàmm di defee bés bu jot ci DTV, sur la magie de la télé, bien sûr, dans Toi-même tu sais. Di ziar kilifa diine, kilifa aada, di nuyu képp koo xamante ne jamono ji yaa ngi ñuy bàyyi xel. Bu nekkee yaa ngi ci hôpitaux yi, ñu ngi ñaan suñu borom fëgg bopp yi ba nga delaat ak sago yi, waaye di ko ñaanal ñi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw, ñu génn fa te leneen dootu leen fa dugalaat. Lii yëpp day wane ne rek c'est le Sénégal qui gagne toujours avec le drapeau vert, jaune, rouge et l'étoile vert au milieu. Tey nag ñu ànd ak Pape Malick Mboup, mu ànd ak groupe Sopp Serigne Touba Khadim Rasoul, nga xamante ne macha Allah, li mu fi def bëri na, buñ koy lim duñ fi jógee, waaye moom it muy ndaw moo xamante ne foofu ca Jaxaay ràññee nañ ko lool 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 lool, macha Allah, ci teey bi, ci dal bi ak ci li nga xamante ne mooy doon taalibe bi mu doon taalibe. Ba tax na tey ñu invité ko fii ngir mu mun a ñëw ñu waxtaanee, ndax jamono ji dañuy tàmm di wax naan bu ñu nekkee ci koor, seen saison moo ubbeeku. Ah, ñu ne saison bi ubbeeku na. Saison bu ubbeeku nag, di nga ci gis ay transfert yoo xamante ne yu macha Allah, yu bakkene bu baax a baax. Ba tax na léegi léegi incha Allah, Pape Malick, dinañ ñëw waxtaan ak yow bu baax a baax ci wàllum koor gi, wàccaay bi jamono ji nii ci seen activité nu muy tàmm di tëddee. Donc yooyu yëpp dinañ ci waxtaan incha Allah bu soobee Yàlla. Donc di leen fàttali ne ñu ngi ànd ak Alaaji Sala Bigué Ndiaye, l'ami du président de la République du Sénégal, chéri neex borom ak Linguère, borom avis du jour, nga xamante ne saa su ne rek mu fësalal ñu jàngat bu mag boobu nga xamante ne ku ci ne da ciy gis boppam. Donc dinañu ànd ak Mohamed Thiam aussi pour nous présenter toute l'actualité de l'internet appelée Actubuzz, ndax xam ngeen ne du sos moom, waaye lu mu yëg moom ñëpp a ciy jot. Ba tax na Modou Mbacké Niang ci noonu day ànd ak ñun ngir présenter ñu actualité politique et sociale ci bés bi. Modou Mbacké Niang dina ànd ak monsieur Moustapha Silla, muy responsable APR, di maire de la commune de Niakhène. Ñu am yéene.
Yéene waxtaan ak moom lu jëm ci politique de décentralisation, l'acte 3, une réforme qui étouffe les communes, muy jafe-jafe boo xamante ne dañ koy dund ndax acte 3 de la décentralisation lu mu ci mënti doon, dinañ ko waxtaanee ak moom ngir mu indil ñu ci ay leeral. Dinañ ànd ak aussi No Stress Land. No Stress Land nga xamante ne association la à but non lucratif. Li leen tax a jug nag mooy dimbali néew ju doole yi fu ñu munti nekk rek ci Sénégal wërngal këpp, ñu dem doxantu fa nànk rek, xool naka la ñuy def ba jàppale leen ak seen i doole. Mais lépp lu ñuy def rek duñ ko booleeg wax nag, ndax ñoom jëf la ñu gën a mën. Tey nag ñu ci ànd ak soxna Aïcha Diallo, waaye nañ ànd ak Demba Ndiaye ci kanam, ci ginnaaw lay nekk moom incha allah. Demba, mën ngaa jàll ci ginnaaw, bu ko defee ñu wane la, ñu xam ne tardé woo. C'est vrai que xaw ngaa retard tuuti rek, waaye manqué woo ci jotaay bi. Donc kooku mooy Demba Ndiaye, moom tamit bokk ci No Stress Land, bokk ci membre fondateur yi comme Aïcha Diallo, ndax xam ngeen ne No Stress Land dafa war a offrir des ay rations alimentaires complètes lu tolloog 200 familles mu ñu dëkk Dakar, yu dëkk banlieue ak yu dëkk Ndar. Donc pour wane ne rek ñoom lépp lu ñu am rek Sénégal la leen ñor. Donc 200 familles nga war leen jox, Modou Mbacké Niang, pension alimentaire complète, dafay nekk lu ama am solo, surtout ci weerum koor gi ñu nekk nii, ndax ñu ngi fàttaliku daaw 4 avril 2017 joxoon nañ leen li nga xamante ne mooy médaille d'honneur. Médaille d'honneur boobu nag ñu ngi leen ko joxoon le 4 avril 2017, décerné par le directeur de l'administration pénitentiaire, muy colonel Jean Bertrand Bocandé, ngir les actions yi nga xamante ne moom la ñuy def en faveur des pensionnaires de la MAF. Donc loolu yëpp mu nekk loo xamante ne dañ ko fësal léegi ci kanam incha allah, ndax loolu dafa bokk ci way wi, ndax dañ ne réew moom boo ci bokkee fexeel ba bokk ci way bi. Alaaji Sall, No Stress Land def comme ni ñuy tàmm di def rek, def seen mënin, waaye bi paa ñoo ngi wax 200 familles, lu tolloog 200 familles, dina ko ëpp sax, waaye par modestie ñu ne 200 familles dinañ leen fekki ci Dakar, ci banlieue ba ci Ndar, ngir jox leen pension alimentaire bu complète.
Xam nga mooy li ñuy wax toujours rek, lu baax moom boo koy def du am tànk ginnaaw, tànk kanam rek lay am. Parce que ñoom biñ ko commencé def ak léegi, mën nañ ni daaw bi ngeen ñëwee fii, yéen war ngeen a xam ndax yokku ngeen wala yokku leen. Parce que kuy lebal Yàlla, Yàlla daa mën a fay. Yàlla ngeen lebal. Moo tax Yàlla da leen di fay. La ma leen waxoon fii rek, bu fekk ne woon naa leen bu ngeen koy def, bu da ngeen ko def ngir Yàlla, Yàlla moo ci dugal loxoom.
Dëgg la.
Te xam naa ne Yàlla dugal na ci loxoom parce que jéego yi am na. Te yéen a ngi def 200 familles. Mais li ci am solo du lim bi. Xam nga dafa am benn nitu Yàlla boo xam ne Yàlla da ko mayoon pouvoir ba benn benn jamono mu ne Yàlla may ma ma dundal ñi ci kaw suuf. Yàlla ni ko ah loolu diis na de. Mu ne ko may nga ma ko te am naa ko, bàyyil ma def. Mu dem ci booru géej gi togg lu baree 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 bare, benn liir balañ moo génn ci biir géej gi lekk lim togg lépp, liiru balañ, liir.
Liir.
Mu ñëw ni waa andi ma de ko fii, ñu ne ko liiru balañ bi soogu judd de moo génn lekk lii. Kon kooku xam nga ni kon yéeneem matal na ko, mais dajale suñu borom moo ko, suñu borom rek moo matale. Donc mooy geste bi moo ci am solo. Nekkul ni li ngeen di jox nit ñi ñu lekk ko ah. Mais geste bi, jàppal ma jàpp bi, loolu la Yàlla di fay, intention bi moo ci am solo.
Tout à fait.
Te loolu nag Yàlla mën na ko fay, ndax Yàlla kuy baax moo la gën. Ma leen di gën a ñaax rek na ngeen gën a góorgóorlu, te bu ngeen ci gis seen bopp, def leen ko rek te Yàlla tax.
Très bien.
Def leen ko rek te Yàlla tax.
Ñuy def ko rek te Yàlla tax. Aïcha, ñu ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax ci teewaay bi. Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
No Stress Land la ñu wax.
No Stress Land la ñu wax.
Ngeen di waajal lu am solo.
Waa.
Loolu xam naa ci kanam dinañ ci dellu si waat.
Incha Allah.
Mais présentation lañ doon def rek ah. Demba, ñu ngi lay nuyu, sa micro, na nga def?
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu bu baax Nicolas.
Naka yi tey?
Di nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi. Di nuyu téléspectateur DTV.
Très bien.
Donc di leen ziar, di leen tam remercier une fois de plus ci invitation bi, parce que chaque fois yéen a ngi ñuy accompagner.
Partenaire.
Waaw, voilà.
Partenaire.
Depuis des années.
C'est votre maison.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Tey DTV suñu kër la. Te saa yi ñu fi ñëwee tamit, vous nous mettez à l'aise, on est comme chez nous. Donc dañ leen di remercier une fois de plus.
Merci beaucoup. On y reviendra tout à l'heure avec Demba Ndiaye, Aïcha Diallo, ñuy membre No Stress Land mi nga xamante ne ñu ngi waajal lu am solo ci week-end bi, ce samedi incha allah, mu jëm ci Dakar, jëm ci banlieue, jëm ci li nga xamante ne moom mooy Ndar. Waaye di leen fàttali rek ñu ngi ànd ak Pape Malick Mboup. Pape Malick, naka yi tey, baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Naka xéwal yi?
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Li nga daanelee neex na de.
Jërëjëf, waaw, sant sëñ Touba rek. Waaw, sant sëñ Touba rek.
Moom nga ci way?
Waaw, sëñ Touba laa ci way, waaw.
Xaadim Rasul.
Xaadim Rasul, ndax moom duyal na ku ne.
Loo ci fësal ci way bi?
Lu ma ci fësal? Lu ma ci fësal?
Maanaam kaddu yi daal, kaddu yi lan la?
Waaw, kaddu yi mooy damay wane xar baaxu sëriñ bi rek, ndax sëñ Touba ku ne rek, ku ne duyal na la, ndax li mu defal ci góor Yàlla kenn xamul nu mu toll.
Waaw, ba ci ñun ñii sax ay ndaw lan, waaye Sëriñ Tuubaa defar nan. Li tax mu defar nu mooy sañu ñoo fen, sañu ñoo sàcc, sañu ñoo njaaloo, sañu ñoo def dara. Kon loolu ci defaruk Sëriñ Tuubaa la.
Macha Allah.
Ndax xasida yi ñuy jàng moo tax yooyu yëpp ñemewuñ koo def. Kon moo tax ma ne ko Seex Anta yaa ko duyal ba muy duyalaate. Sëñ Tuubaa bu la duyalee da ngay duyalaate.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom loolu moo ne ci moom. La mu waxoon ne malakani duniyaa waxuraa samadu. Du samay wax nag, waxi Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moo ni suñ borom moom loo na ma àdduna ak alaxira. Waaw, moo tax ndaw ñi ñu mujjee juddu ñëpp moom daanaka gis ngeen. Waaw, Sëñ Tuubaa rek.
Ca keppaaram la ñuy
Waaw, ca keppaaram. Waaw, mais nag dafa am nag noo koy gëmee. Waaw, Sëñ Tuubaa, Sëñ Bay Jaxate dañu koo gis ku neeti waaye ma weddil boo gisee mu fo.
Ku ne la waaye Sëriñ Tuubaa la.
Weddi ko boo gisee mu fo.
Weddi ko boo gisee mu fo.
Boo gisee mu fo.
Ndax fo waru ko.
Waaw, daal ni waayam ci dëgg kat du fo. Xaalis bu yàggee am xomaat, wurus bu yàggee am xomaat, Bamba ku baaxul bokku ca. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax Sëñ Tuubaa. Moo tax boo nee gëm naa Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee na àjjana bu àndut ak jaamu Yàlla ku ko am demal iñaanewu ma la ko, waaye moom newul ci moom. Nee na ku bëgg àjjana da ngay nangoo jaamu Yàlla. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la, du samay wax de.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Moo tax boo nee damaa bëgg Sëñ Tuubaa wala taalibi Sëñ Tuubaa nga, da ngaa war a teg ci ay sart. Comme li ma wax rek, waroo fen, waroo jëw, waroo soxor, waroo njaaloo, waroo mooy Yàlla. Yii moom waroo ko def.
Moom la Cheikh Modou Kara di jàngale, di wax jubal, dëggal, leeral.
Jërëjëf, waaw, mooy
defe naa ne kenn du jaay lëndëm, kenn du jaay sa leer di ko jëndee lëndëm.
Sëñ Tuubaa ko wax ci xasida yi, laa tastari duniyaa bi uxraa yaa fata man ba an nuuran bi du jafa seen ndamo. Mi ngi ko wax ci kunkaati man, bul jaay sa leer di ko jëndee ak lëndëm.
Mukk.
Xanaa xamoo Nicolas, nit ñi dañuy nelaw waaye ku ci faatu yow. Loolu alayhi salaam moo ko wax, nee na anaasu niyaamun isaamaatu intabaloo.
Te ku tedd ki sax am na lu mu ci jàngale ci ab néew nit bu boo faatoo. Moom am na yu mu ci jàngale.
Lu baree bari. Lu baree bari moo tax daal nanu fexee jubal rek, nanu fexee jubal, buñ ànd ak sax kuy dëngal. Ndax Yàlla dogal na ni daal Sëñ Tuubaa moom ci yoon bu leer daal la digle. Ku ci topp daal bu ëllëgee da nga tabbi aljana te kenn du lay xisaab.
Très bien. Yow la moo la tàggat ba nga dugg ci li?
Waaw, lii nii ak bëgg la.
Ak bëgg.
Waaw.
Waaw, am na foo ko gis. Wala
Waaw, am na foo ko gis, waaw. Yàlla mi nu tiim dogal na ni daal ñun Khombole la ñu juddoo, waaye xamuñu fa dara. Man xaw ma sa sama papa. Man daanaka sama papa bi muy gaañu maa ngi am un an. Kon un an doo xàmmee. Déedéet, man xaw ma sama papa, man ak sama benn rakk bu jigéen. Waaye bi ñu jugee Khombole, ñi ngi ñëw Dakar. Jënd si fi kër. Sama yaay maa ngi koy nuyu, di nit ku baax, mais bi ñu fi jëndee kër nag, sunu borom nag dogal nag ñu tàggat ñu. Ñu tàggat ñu, bi ñu tàggatee mooy tàggat ñu ci diina. Man xanaa xamoo sama baay taalibe Seex la.
Ndeysaan. Day am.
Man sama waajur bu góor taalibe Seex la. Waaye jamono ji ñu toll, mboolem bant bu mu bàyyi ci kaw suuf murit nga. Man ak Daba Sëy mii di way ñoo bokk benn papa.
Ndeysaan.
Ndey Mbub mii way dikkoon bi ñoo bokk ndey ak baay, moo topp ci man. Waaye ñëpp ay murit lan. Waaye ñëpp moom Sëñ Tuubaa rek lan yaakaar. Waaw, loolu nag Yàllaa koy dogal.
Dëgg la, Yàlla.
Man nag bi ma xàmmee nag ba léegi moom, wax dëgg Yàlla xaside yi rek di nab nabi.
Macha Allah. Macha Allah.
Sa guddi
parce que dafay raar léeg-léeg sax ñu gis kuy sikkar ci Serigne Touba Xaadim Rasul ba pare di jouer ay tabala. Ah, lu ci ëpp ay xiin lañ leen di ràññee. Boo waxee tabala dañ koy gis ci kër xaadir yi lu ci ëpp. Ci li nga xamante ni sama jàngatu bopp.
Dëgg la.
Ah, donc mu nekk loo xamante ne am na solo lool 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 ci liggéey bi nga xamante ne moom ngay def. Waaye ci bi nga koy def ak tey, est-ce que am na loo jot a réaliser gum?
Waaw, defal na ma lu ne, wax dëgg Yàlla. Ndax nii may jàngee tabala yi noonu lay tegee xasaay di ko tiim di ko jàng. Maa ngi nuyu Soosa Njaay mi ne ci biir kër gi sax. Samedi bii di ñëw bis topp grand gàmmu Oustaz.
Oustaz Socé Ndiaye.
Samedi bii di ñëw bis topp grand gàmmu man la ci invité.
Macha Allah.
Damay teg xasida yi.
Nga nar a jàkkaarloog professeur en même temps.
Waa kay, bu boobaa damay teg xasida yi, tabala yi sa du ñëw. Tabala yi dafa am lu tax ñu indi ko. Li tax ñu indi ko mooy comme que koñ ba dafa amoon ay musique ak ay nangam, nga xam ne buñ dajalee tabala yi daanaka foofu ñiy ngénte ñu bari, ñiy céetal dañ koy def ci mariage gi yëpp. Wallaahi ci mariage yenn saa yi seen nit ay tuur sax ni ñu damaa bëgg ngeen ñëw tabalaal ma, dañuy ñëw toog yiiw ñëw ñu tegal ko tabala yi, tegal ko yonent bi. Waaw, looloo tax. Waaye bi ma ko tàmbalee ba léegi teraanga yu ne defal nan ma ko ci. Teraanga yu ne defal nan ma ko ci, may nan ma ci terrain, may nan ma ci oto. Waaye oto ban ma mayoon nag jaay naa ko.
Ah.
Waaw, jaay Waaw, jaay naa ko.
ngir faji soxla.
Non, oto bi xam nga ndeysaan maa ngi koy nuyu Baye Fall, xaritu Dame Fall, defal nan ma lu ne. Dame Fall damaa may terrain, moom mu ne ma maa lay may oto ndax dama koo jàngal, ñu tuddee ko doom mu woo ma, ma jàngal ko, ma xëy suba mu woo ma ni ma may naa la sama 4x4 bi. Waaye ak dem garage ak yooyu ndeysaan ma door ko ma daal di ko jaay.
Waaw, di nga am lu gën sax.
Waaw.
Waaw, léegi Waaw.
waaye nag am naa ko may jàppale nag. Am naa ko may jàppale.
Am nga ku lay jàppale, loolu mënut a ñàkk.
Muy président Birama Niang.
Président Birama Niang, waaw.
Waaw, kooku moom mi ngi may jàppale moom.
Dëgg la.
Kooku moom, kooku yal na Yàlla guddal fanam.
Macha Allah, dinañ ci dellusiwaat léegi nii ngir gën a mën a yaatal, ndax dégg naa léeg-léeg Mohamed dina dem foofu ca Jaxaay te doomu yóbbu, ah doomu tàggu, waaye garaaw loolu yëpp.
Non, yow su may dem si président Birama, maa ngi yow ay ànd ak sam papa Sall.
Très bien, jërëjëf. Waa monsieur le maire, gis nga jotaay bi. En tout cas ñu ngi lay remercier, di la ndokkeel te di la déwénati, di la baalu àq ci weer bu sell bi ñu nekk. Ñuy ñaan dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Dégg nga léegi Pape Malick Mbuub mu daaneel ci xasida Serigne Touba yi li mu jàngale ak tabala. Waaye tamit dégg nga li nga xamante ne jot nañ ko introduire ak waa No Stress Land, nga xamante ne association à but non lucratif la. Ñuy def lépp rek pour jàppale néew ju doole fu ñu munti nekk ci mim réew.
Jërëjëf Nicolas, xanaa ma tàmbali nuyoo ñi ma bokkal plateau bi yëpp, nuyu auditrice, auditeur DTV, nuyu nag sama population commune Niakhène, nuyu Sénégal yëpp. Dëgg la, plateau bi dafa riche. Ñu nekk ci weeru koor. No Stress No Land, No Stress Land di def ay action humanitaire yu baax. Suñu borom moo ko njëkk a santaane. Xool ay ñéew di doole, nga jàppale leen, lelal leen, jàppale leen ci fànn yu bëri. Lu am solo la. Sëñ Bigué wax na ko léegi. Ay gi suñu borom rek moo ko am. Sëñ bii Mbuub tagg yonente bi, tagg Sëriñ Touba. Loolu amul kàddu bu ko gën a kawee ci kaw suuf.
Dëgg la.
Kon lépp jëf yu baax la. Su suñu borom dogee ñu dajee ci weer wu tedd wi, daje fii di ko waxtaanee, loolu xéewal la, ay baax la.
Dëgg la.
Ñu ñaan suñu borom yi ci nekk ci yiw yëpp ñu bokk ko ak jullit yëpp.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf, kon bokk kontaan nañu, rafet nañu bu baax kàddu yi nga xamante ne jot nga ko fee yëkkati. Li ñuy def nag mooy ànd ak Mohamed Thiam mu yóbbu ñu ci actualité de l'internet appelé Actubuzz. Bu ko defee Modou Mbacke defi mëninam. Xam nga jamono ji kenn ñemewul wax caaya, kenn ñemewul wax laxas ci waxtu yi.
Ci waxtu yii.
Ah waaw, waaye ñu xam ne rek, ñu jàpp ne rek xëñ na da koy xëddee. Ah, nee na mus.
Ba Mansour ñëw suba, ñu ngi xaar Mansour Sow.
Non.
Parce que Mansour bi mu ñëwee vendredi.
Mansour, ñu ngi lay xaar suba.
Forox caay bi Mansour Sow la, moo tax may la noppi ko fa nekku fi.
Ah, kon laxas bi yow la.
Non, forox caay laxas beeg yëpp.
Déedéet,
Mansour Sow la.
Déedéet, bul jël ñaar yëpp.
Comme que nekku fi, comme que nekku fi, moo tax may la bàyyi ko.
Waaw, d'accord.
Yërëm ko.
D'accord, kon yërëm nañ ko.
Yërëm ko.
Mais ñu ngi leen ndokkeel aussi, ah, moo fi anniversaire bu musul am.
Oui, anniversaire boobu.
Mais amul.
Anniversaire fictif xanaa kon la. Parce que man yëguma ko.
Ah, yëg Gis nga du ko nangu yëg nag.
Virtuel. Nicolas bi ko garaaw la.
Dafa modeste. Ah, Sala xam nga sa waay.
Man daal démb daal toog naa di seetaan, ma démb ñëw ma.
Waaw.
Mais seetaan bi mooy dàq ah.
Waaw, non, boo dàqoo.
Téléspectateur laa doon toog nag.
Di consommer.
Temps di leen seetaan. Ngay def lu la neex, ndaw suñu invité di def lu ko neex. Léeg-léeg ma mat maa fi ñàkk, maa fi nekkul. Mais man dégg ñu Modou Mbacke anniversaire, mais man gisuma gâteau, gisuma dara, je sais pas.
Xanaa moom moo ko anniversaire, moo ko anniversaire, moo ko féete.
Ah, dafa lijjanti anniversaire.
Ndax man nag yooyu yi ma koy féete bariwul de. Anniversaire man du ma koy faral di féete.
Nañ fi andi gâteau 18 heures.
Du ma koy faral di féete quoi.
Koor gi.
Non, pour bu ñu dogee gars yi yóbbaale ko.
Ay waay.
Yooyu yëpp day
Xool nii gâteau nii rek, nii xool ko nii.
Non, non, bu ñu dogee rek 19 heures.
Alaaji, yow tamit. Voilà.
Man daal
Mais démb damaa def comme yow, démb dama def mélange.
Non, démb gis naa Gis naa Pape kii mi ngi naan la ah te yaa remplacé Sala.
Dama jël une partie de moi et ak une partie de. Waaw.
Am na loo wax lu
Dama ne ko fii dafa ñagas, waaye fii moom waaw.
Fii mel ne nen bu ñu xolli.
Nen bu ñu xolli, waaw.
Sérieux quoi.
Yóbbu na say
Yaa may jàngal.
Yóbbu na say wax.
Yóbbu na sumay wax de.
C'est gratuit.
Mais c'est gratuit, pas grave.
Si c'est pour moi, c'est gratuit.
Non, c'est gratuit.
C'est gratuit. Très bien. Ñu ànd ak Mohamed.
Prends cadeau.
Ah, cadeau. C'est bon? D'accord. Kon c'est comme si.
Y a pas de problème.
Waaw, comme si lettre à la poste.
Ne ko kon loolu la.
Waaw, kon loolu la. Aca ñu doxal. Pays doxalal. Ñu dem ci actualité de l'internet. Très bien, si on se réfère bien sûr à Seneweb, dañuy leen di fàttali ne Dakar Matin du moins, Ziguinchor, un enfant tué lors des échanges de tirs entre l'armée et des éléments armés, n'est-ce pas Mohamed?
Beneen événement bu tragique boo xam ni moom mooy défrayer la chronique, information bi ci suba ba léegi rajo yeeg télé yeeg site d'information yi ñi ngi koy waxtaanee, ay affrontement yoo xam ni dafa amoon foofu ci village bu tudd Simak nekk ci Ziguinchor. Ay defkatu ñaawteef yoo xam ni dañoo yor ay ngànnaay ñoo doon song ay boutique yoo xam ni ay naaru mauritanien ñoo koy gérer. Wax nañ sax ni am na koppar bu takk boo xam ni jot nañ ko faa jëlee yóbbu ko. Ci noonu armée nationale ci seen département bi nekkee foofu daal di ñëw riposter.
Jàmmaarloo ak defkatu ñaawteef yooyu ci échange de tir yi nga xam ne ci lañ doon am nag, ci la benn bal duggee ci benn kër, dafa traversé fenêtre bi dal ci benn xale, ndaw la bu am 4 ans, donc ci la daal di ñàkkee bakkanam. Ki nga xam ne mooy colonel Abdou Ndiaye nekk ci DIRPA, ñoom ñoo yor communication wu armée nationale bi, moom moo ñu jox information yooyu. Waaye am na beneen évolution, mujjee nañ dégg ni ki nga xam ne mooy tantaayu xale bi nga xam ni moom itam daf cee amoon ay blessures, finalement moom itam dafa mujjee ñàkk bakkanam, d'après information yi ñu jotagum. Donc mu mujjee succomber à ses blessures. Mu nekk loo xam ne nii DIRPA loolu la ci jotagum joxe ci information. Fi mu nekk nii ubbi nañ ab l'enquête, ñi ngi topp ñi nga xam ne ñooy def ko ñaawte fi, ndax am na ñoo xam ne teg nañ leen ci loxo, am na ñeneen ñoo xam ne daw nañ ci affrontement yi. Donc mu nekk événement bu tragique boo xam ni amatina foofu ci Ziguinchor.
Très bien, donc muy commune bi nga xamante ne li ci gën a fës mooy commune Boutoupa Camaracounda. Ah, Ah, nga ne?
Boutoupa Camaracounda. Boutoupa Camaracounda.
Déedéet, pas Farafa ko, déedéet, amul loolu. Waxaatal.
Fa bi de amul.
Amul faa de.
Boutoupa.
Bu amul faa, paa la, faa bi paa la.
Boutoupa.
Boutoupa.
Camaracounda.
Ma Voilà, Kamakunda.
Kamakunda. Kamakunda.
Très bien.
Boutouka Kamakunda.
Mosoo fa dem.
Kon beneen dëkk, mais man dëkk bi ma miin. Boo gisee Boutoupa Camaracounda boobu.
Mu ngi nii, ñu ngi la ko bindal nii, gisoo ko, xool ko foofu.
Waaw, xam nga mën koo xool fee, mais tam mën naa am erreur de frappe.
Waaw.
Xool ko fii du tax nekk source bu kii de. Man Boutoupa Camaracounda laa xam ci Ziguinchor.
Yow da nga faa dem.
Dem ma fa, mais tamit yàgg suivre dossier Casamance.
Ah, d'accord. Ah, d'accord.
Non, bien sûr, ah, mais c'est un bon journaliste.
Waaw, non, dama doon laajte rek ndax moom day faral di dem foofu.
Xam na.
Foofu moom laxas bëri na fa.
Kër gu bëri xaj ak kër gu bëriwul xaj. Muy ndaanaan. Donc en commentaire, lan lañ mën a jàpp? Encore ay malfaiteurs, encore de l'insécurité au niveau de commune bi nga xamante ne moom la ñuy wax ne ñaari bakken jot na fa rot.
Waaw, li nga wax ñaari mbir yooyu la. Insécurité bu ko see ba am ci ab zone, lépp mën na am. Des fois attaque day am wala braquage am, ñu jàpp ne xëy na MFDC la, mën na ko bañ a doon, mën na doon ay malfaiteurs yoo xam te ni bi comme que dafa doon zone frontalière, dañuy génn ci frontière bi ñëw dugg Sénégal def ay njombe demaat. Tout le temps nga dégg ay sàmm di ko wax naan dañuy jóge ci àll bi ñëw dugg suñu gétt roñ ko yóbbu. Kon dafa mel ni Sénégal fi mu toll nii, comme que ñu ngi ci weeru koor rek, nañ delluwaat ñaan suñu borom tàqale ñu ak li nga xam moo fi am, surtout ma zone boobu. Dafa zone boobu nga xam daanaka ëpp na 30 ans fi mu toll nii, mu am fa benn conflit, mu am loo xam te ne bi ay bandi ñooy gàddu seen i ngànnaay def ay braquage, mu am beneen mbir boo xam te ne bi tam leneen la. Kon daal nañ ñaan suñu borom def ci tawfeex, état tamit def ci li mu war a def comme rôle, comme que armée bi ma nga fa def fexe daal bay fagaru ba ay mbettaange yi du man di du am lu bëri.
Defe naa ne armée bi moom mu ngi ciy def kéemtalaay kàttanam, lépp li nga xamante ne war naa mën a indi sécurité ci jamono ji foofu noonu ñoo ngi koy def. Waaye di naqarlu bu baax jëf ji nga xamante ne xew na foofu, di ñaanal ñi nga xamante ne génn nañ ci àddina, muy ndaw boobu bu 4 ans ak ki nga xamante ne tantam la. Donc ñu ngi leen di ñaanal fa ñu nekk gën a leen fa ñu jugee. Monsieur le maire Moustapha Sylla, mu nekk situation bu ñuy déplorer parce que tout simplement, surtout ci weerum koor, ah, ñu ni neen. Donc mais comme li Sala Bigué di wax rek léeg-léeg ne lu ne day naaw dugg suñu biir, te bu ci duggee lu ci ëpp ay jéyee rek la ci indi.
Xanaa di ko naqarlu rek, ñaawlu ko, doolee ñaan suñu borom gën ñu taxaw. Ni ma koy faral di waxee au niveau de ma commune, loolu laay wax pour le Sénégal. Population yi également nañuy am esprit de collaboration. Parce que danañuy xam yu bëri, mën na am ñi koy def xam nañ leen wala dëkkandoo ay dëkkandoo lañu. Mais Sénégal bari na sutura, Sénégal am na lu muy jomb. Waaye nag su àggee fenn fi dañu war a dénoncer. Bu ñu amee esprit de collaboration, yëg dara dem wax ak ki nga war a waxal, xëy na ñooñu mun nañu jóg aar ko avant muy agsi. Waaye suñu bàyyee ba mu weesu ñu soog di topp, mun na am sori nañu.
D'accord.
Loolu tamit appel boobu lay lancé ci population yi. Nañu gën a vigilant, nañu am esprit de dénonciation, nañu am esprit de collaboration avec les forces de sécurité les forces de l'ordre.
Kon da ngay dëggal li nga xamante ne directeur Mal, directeur de la police, yëkkati woon na ko di ko wax ne population yi dañu war a fexe lëkkaloo ak homme de tenue yi ngir lu bëri mën a yomb.
Waaw, ñoom ñoo njëkk a war a doon seen sécurité bopp, ñoo war a njëkk a aar seen bopp. Bu njëkkoon loolu moo amoon. Doonuñu xaar ne ah ñun kat lépp ñu ngi koy xaar ci état bi, wala lépp ñu ngi koy xaar ci maire bi, wala lépp ñu ngi koy xaar ci ñii ñoo ñu war a aar. Mais da ngay jóg def li nga war a def. Ba fi nga mën a yem nga seeti nag ku la si tane, ku la si jàppale.
D'accord.
Donc daal loolu appel boobu la ñuy lancé population yi.
Très bien.
Waxaat état bi également, ñi ñu war a aar ñoom tamit ñu gën a farlu, yokk troupe bi, yokk leen ay moyens. Loolu daal bu ñu ko defee, booleeg tàllal suñu loxo ñaan suñu borom, Mën nañu dolli sutura ba insécurité bi wàññeeku.
Très bien, merci beaucoup monsieur le maire. Demba, du ñàkk nga yëkkati ci kàddu parce que jamono ji xam nañ ne c'est un peu bouillant, ah, comme li ñuy wax, dañuy wax ne Sénégal cin la buy bax, amul benn ruq bu sedd. Barki démb ñu jógee ci Fallou Sène en tant que étudiant, tey ñu ngi delluwaat Ziguinchor di wax ay malfrats, ah, dugg ci benn bërëb def.
Dëgg la Nicolas, gis nga loolu déjà dañ koy naxarlu di ko mettitlu bu baax, ndaxte tey ñàkk bakkan dafa metti. Donc ñu ngi jaale famille bi, famille victime bi. Mais Nicolas, benn affaire dafa am, gis nga dëgg neexul, mais nous sommes tous coupables. Tey da ngay gis ku dawal sans permis, ñu jàpp ko, ku nekk ñëw di ñaan ne bàyyi leen ko, mais kooku su tourné mbëkk nit, ñëpp ne police defuñu seen liggéey. Donc il faut que ñun ñun ñoo demoon ñaan intervention pour kooku ñu bàyyi ko.
Te ñun ñoo demoon ñaani intervention.
Donc policiers yi ñu ngi def seen liggéey, mais nit ki mënoo bëgg une chose et son contraire.
Déedéet.
Donc ñun ñëpp day war a toog xoolaat suñu bopp. Mais gis na loolu noonu yëpp nag soo ko jëlee dafa nekk axiru zaman. Donc àdduna mi ngi waaj a tukki. Si alxuraan wax nañ ko. Am na ay signes yoo xam ne su ñëwee xamal ne que àdduna mi ngi waaj a tukki. Donc dañuy jël lépp ñu dugal ko foofu, ku nekk gën a góorgóorlu ba pare nag ñaan borom bi defal ñu sutura ak jàmm.
D'accord. Très bien. Aïcha, vous en pensez quoi?
Bon, comme ñëpp, vraiment ça me désole. Metti na trop puisque dee dañ ko banaliser actuellement. Il y a des tueries partout et n'importe où. Avant ñun bi ñuy gën a nekk xale, dee bu ñu ko musaan dégg, nit moo doon feebar ba Yàlla jël ba kenam wala accident. Mais actuellement mënoo toog une semaine boo xam ne déggoo tuerie, soit c'est des bavures, soit leneen la. Bon, je me dis que nañu changer comportement yi, nañu njëkk a yar, nañu gën a yar suñu bopp ba pare. Aussi ñu jéem a renforcer sécurité sur le territoire national, puisque dee bi bari na te bakken dafa fort te dafa banal fi mu toll nii, ñëpp dañ koy dégg nii. Après, sur le coup ça te fait mal, mais après tu passes quoi.
Comme si rien n'était.
Ensuite cela reste impuni. Est-ce que impunité bi suñ ko dindiwul tamit lii dina jeex? Donc comme lu ñuy wax, la responsabilité nous incombe à nous tous. Donc il faut daal ñu xool suñu bopp, xoolaat suñuy comportement, xool naka la ñuy def ba li arrêté, puisque wax dëgg Yàlla bakkan dafa fort et la vie elle est sacrée.
Absolument, absolument. Responsabilité partagée par dégg nga li nga xamante ne yëkkati nañ ko. Monsieur le maire, dellusiwaat ci collaboration ak takk der yi ngir di mën a di dénoncer yenn ñaawteef yi wala di mën a di dénoncer yenn jëf yi. Mais Aïcha wax na ko, Demba wax na ko, dafa dem ba yëf yi léegi nekk yëfu terre à terre, ah, da nga koy dégg de tous les jours te chaque fois ñuy ñaan ay intervention ci yoo xamante ne day nasaxal li nga xamante ne moom mooy réew, Alaaji Sall.
Dëgg la, xam nga réew Sénégal dëkk maslaa bi dafa bari lool, te tamit dañu sàggante gi léegi dañuy dem ba dafa bokk sax ci ñun. Xam nga Aïcha mi ngi koy wax léegi, dafa mel ni dégg dafa bokk ci ñun. Dañ koy wax 2 fan 3 fan, bon ñu tourné page boobu leneen amaat. Ba ki dem fàllu seen la ñuy wax. Bal lañ ko dóor. Te yooyu ñun daawuñ ko dégg, ay dóor nañ ni bal wala dóor nañ ni jaas yi, ñun yooyu xamuñu ko woon, xamuñu ko woon. Léegi lu tax léegi réew ni nit ñi toll foofu, ay fetal, ay jaas yi, ay paaka yu doy waar yooyu daal day metti yooyu.
Est-ce que du axiru zaman bi mu wax?
Waaw, c'est vrai, foofu laa Dañuy bu ñu demee ba ñun suñu biir ñuy reyante suñu biir, nanu xam ne ñoo ngi jege ci axiru samaan.
yooyu noonu.
Bu ñu demee ba yërmande amatul, mag yërëmatul gone, gone di wegatul mag, kon axiru samaan mi ngi bëgg a jege. Te lépp na Serigne Touba jàngale na ko. Tey gis nga nit dafa am loo xam ne bu dee dugg ci réew buñ ko fa bay bayal. Zone yu mel ni Casamance dafa sensible. Foofu ñooñu sécurité dafa sécurité bu doy bu doy bu doy moo fa war a am. Parce que fu ñu naan toujours am na ab braquage, am na ay affaire, foofu sécurité ba warul manqué. Parce que man dama ci dégg ñaari version. Dama dégg ñu ne ay malfaiteurs ñoo ñëw ci benn boutique, dugg ci kër gi, fëgg ak doole. Borom kër gi ñi ñoo ñalam, ñu ne ko ay gan la, ñu foncé dajji bunt bi, commencé tirer. Bi ñu tiiree ci la benn femme traversé, ñu tirer femme bi, femme bi daw, ñu tirer ci lal bi, ci la ñu reyee xale bi. Après ci la gendarmerie ñëwee intervenir. Bon, donc yaa ngi déggaat aussi ñee ci ay échange de tir ci la loolu amee. Donc lu ci mënti dem rek, ñaari bakkan faatu na ci. Ak bu fàllu seen barki dem muy ñetti bakkan ci biir weeru, ci biir même ci matu sax une semaine.
En espace
Jàngat bi lan la war a doon? Jàngat bi mooy ñun Sénégal, li fekkee li naaw dugg suñu biir nan ko seppi sànni. Bu fekkee ñun ci suñu biir la, nañu wut état lépp nag, état mënu ko. Parce que koñ waxoon naa ko fi, dafay am loo fi wut. Koy seet Foo jëm. Dafa war a am muy comité vigilance. Dafa war a am ci quartier yi. Ñun ñu xamante suñu biir. Mais tey bu fekkee ay dëkkandoo la yu nekk suñu biir, ñoom ñooy def loolu, mais nañ leen dénoncer. Nëpp nëppal bi foofu la nag.
Tout à fait.
Nëpp nëppal beeg sàngante sutura bi, mais ku bon dañ ko war a weer.
Très bien.
Ku bon dañ ko war a weer ba xam ne kii dafa bon. Man dama ne sax pourquoi ñi nga xam ne dañuy jàpp ay malfaiteurs, télévision ñu leen di griller seen kanam, dañ leen a war a wane bu ëllëgee ñu xam ne kii la.
Waaw.
Ba léegi boo dajee ak moom, nga mën koo moytu, mais droit de l'homme, droit de lii ak mais ku bon, gis ngeen Nicolas, wallahi ku bon kenn waru ko sàng sutura.
Waaw, droit de l'homme. Ak ak yelleef,
Ku bon, Yàllaa ñu gën a baax, mais Yàlla dani ku rey nañ ko rey. Boo bënnee bëq fa bëttee bëtu nit ni bët bind luqatil bëtam, ko dagg ba kanam dagg ko, ku la jam natal jam-jam bi ni mu toll nga jam, te Yàlla moo nu gën a baax. Mais lu tax mu def loolu? Wallahi bu nu defoon ku rey ñu rey la, léegi ñu bàyyi rey bi.
Il est très juste, très bien. Merci beaucoup Alaaji Sala, jërëjëf. Mohamed, pour clore ce chapitre bi nga xamante ne ça a fait le tour du plateau.
Tout à fait.
Mais gis nga ku ci nekk rek.
Mu nekk Mu nekk un événement tragique. On parle encore d'affrontement. Ça veut dire que ba léegi ça reste très chaud foofu ci zone sud Casamance. Affrontement yi mi ngi continuer di am ba léegi entre les forces armées ñi nga xam ni ñoo fa nekk, mais également ay malfaiteurs yoo xam ni dañuy làqatu ci biir àll bi et que à chaque fois que l'occasion se présente, dañuy génn dem vers population yi. Donc dafa laaj, en attendant que le problème soit définitivement réglé, que ñu teg ay mesures de sécurité yoo xam ne dinañ permettre au moins ñu garantir la sécurité des populations yi nga xam ne dañuy nekk ci seeni ay biir kër, en attendant maintenant que des négociations plus poussées, parce que gis nañ ni am na ay jéego yoo xam ne ñu ngi ko ciy def, mais des négociations plus poussées yoo xam ne dina permettre ñu revoir lépp li nga xam ne mooy permettre le retour de la paix en Casamance.
Très bien, merci beaucoup pour cette première actualité. Nous rentrons dans le vif du sujet pour parler avec monsieur le maire Moustapha Sylla, responsable APR, maire de la commune de Niakhène. Ñu war a waxtaanee politique de décentralisation, l'acte 3, une réforme qui étouffe les communes. Modou Mbacké Niang.
Waaye Nicolas, noonu la, monsieur le maire, daanaka xam naa ni loolu mooy question bi. Ah, dafa mel ni acte 3 bi ñu ko lancé ak léegi 4 at jëm 5, waaye ñoo des na xam bin ba doon def benn genre bilan en tant que ku nekk ci commune bu bees, ndax yaa ngi fa nekk maire depuis 2014, bu njëkk mi ngi nekkoon ab commune rurale. Acte 3 bi, avantage, inconvénient, bilan 4 ans après.
Jërëjëf sëñ Modou. Su ñuy def le bilan de l'acte 3 de la décentralisation, mën nañu wax un bilan mitigé, mi figue mi raisin. Am na lu ci baax, am na lu ci jar defaraat.
Maam daal du ponam pire, dàq na pon pon, dàq na ko.
Waaw, mais nag man bokk naa ci ñi nga xam ne acte 3 gën na leen pousser ñu dugg ci politique. Donc pour man njariñ li moo ëpp. Am na lu baax.
La nga doon séntu ma nga ci am.
C'est-à-dire le fait que ñu rapproché décision yi, maanaam gouvernance bi ñu rapproché ko ak population yi. Ñi nga xam ne ñooy jiite, ñu jege askan wi. Loolu la ñuy wax. Boo xoolee ñu jël communauté rurale, communalisation intégrale. Communauté rurale yi nekkoon ci Sénégal yépp ñu def ko commune. Day permettre ki nga xam ne moo fa nekk maire mu mën a jël décision yoo xam ne amul woon possibilité di jël décision yooyu, c'est-à-dire ak kattanam man-manam àggul woon foofu. Ki nekk président communauté rurale, décision yi mu mën a jël, yi maire bi mën a jël, mënu ko jël. Bi ci gën a terre à terre mooy le recrutement de personnel. Communauté rurale mënuloo recruter. Te ku nekk xam ne da ngay aajee personnel. Soo nekkee commune da ngay recruter. Yenn décision yu bëri, par exemple état civil, soo nekkee maire yooyu nekk officier d'état civil, alors que si communauté rurale, sous-préfecture mooy yore état civil bi. Kon loolu tamit njariñ la. En matière de finance également, da ngay am ay possibilités, ay opportunités yu bëri. Mais nag bu ñu waxee ne manqué na, mais les neuf domaines de compétences yi nga xam ne dañ la ko transféré, les moyens ne suivent pas.
Comme
Alors que dans les textes, on a dit que les transferts de compétences doivent être accompagnés concomitamment de transfert de moyens, c'est-à-dire domaine yi nga xam ne dañ la wax ne yow kat lii état bi jël na ci man-manam, ci baatam jébbal la, dafa war a jël moyens yu tolloog lu mën a doxal sañ-sañ yooyu mu la jox.
Loolu amut.
Loolu amut.
4 at boobaak léegi, naka ngay doxee kon en tant que ku yor commune boo xam te xëy na tey bu fekk dañ la jox ay domaines yu la transféré te mooy yu ko accompagner amul, noo koy doxaleem? Fu mel ni Ñaaxeen, ma xam ko bu baax, cosaanoo fa, dëkk fa, mais naa wax daanaka pour nga am foo jëlee ay recettes du yomb. Kon naka la maire bi fonctionner pour doxal commune am?
Waaw, foofu soo ma mayee rek, soo ma mayee, damay dugg ci Les fonds yi nga xam ne moom la ñuy doxalee suñu commune. Wax nga ko léegi, commune bu mel ne commune u Niakhène, ni muy doxalee commune am, mi ngi koy jëlee à 99,99% ci état bi, muy les fonds de concours et les fonds de dotation. Su fekkee dañ ma transférer ay compétences, ñu ne ma éducation compétence transférée la, lépp lu dool école élémentaire, préscolaire, élémentaire, commune bi moo koy yore. Santé, compétence transférée. Bëri na, urbanisme et cetera. Awma ay moyens, état bi ne dinaa la jox des fonds de concours et des fonds de dotation pour un budget annuel. Par exemple, ma jël 2018 bi ñu nekk, la répartition a été faite il y a cela à peu près 2 à 3 semaines, mais ba bis bii ñuy waxee amul benn fonds boo xam ne benn commune jot na ko.
Ñaata la toll sa budget commune?
Waaw, suñu budget commune, moins de 100 millions au niveau de la commune de Niakhène.
Moins de 100 Pour ñaata village?
Moins de 100 millions. Pour 62 villages.
62.
63, 58 villages administratifs et 5 hameaux.
Léegi ci lan nga tënku pour mën a
Ma ñëw, buñ ma mayee ma daaneel ci fonds yi rek, parce que dafa am problème. Dafa am problème.
Li problème bi?
Ñu ngi lay déglu.
Problème bi mooy fonds yi tuuti na, du ñëw à temps.
Ah bon?
Tuuti na, du ñëw à temps.
Loolu problème la.
Mais particulièrement pour Niakhène, beneen problème ñëw greffé ci.
Ba dafay retard comme bourse yi.
Waaw.
Daanaka de loolu lay nuru.
Waaw, ñu baal ma foofu. Mënuñu wax retard, parce que retard mooy loo xam ne dañ ko xamee mu ñëw ci waxtu bi, mais mu toog ba waxtu ba mu waroon ñëw ñëwul. Mais depuis 4 ans, Mais depuis 4 ans, depuis 4 ans, fonds yi waxtu bi mu doon ñëw loo ma lay ñëw, c'est-à-dire mai juin.
Bu dee fonds yi nag?
Mai juin. Xam nga noonu leen ko mën a tudde, mais du retard. Su fekkoon daf doon ñëw janvier, février, mu toog ba mu yàgg mu ñëw mu juin, mën nga wax ne dafa retard. Mais depuis 2014 en tout cas, suñu fonds yi ñu ngi koy jot vers les mois de mai, juin. Kon yéex na ñëw.
Maanaam di ngeen
Mais du retard.
At bi at bi sori na.
Da nga dem ba ci milieu at mi.
Ci digg xaaj bi.
Da nga dugg ci milieu at mi. C'est-à-dire budget bi ñu lay jox pour 2018 la, budget année bii nii. Alors que sa liggéey yaa ngi ko war a commencer janvier, mu war a jeex décembre, 31 décembre.
Loolu bu fekkee
Commune de Niakhène, ma wax la ne ñun bu ñu préparé budget 100 millions, ñu jox ñu 13 millions fonds de concours, 17 millions fonds de dotation, 17 millions fonds de dotation, 13 millions fonds de concours. Différence bi foofu mooy fonds de dotation yi pour fonctionnement bi la, fonds de concours pour investissement. Waaw, ñu ne ma yaa war a tabax salle de classe pour école yi. Ma am fa neuf écoles élémentaires. École bu nekk war a am six classes, CI ba CM2. Xam nga six classes lay doon. Wala bu ñu defu six classes, kon da nga def double flux. C'est-à-dire nga boole ay Ñaari classe ci benn salle de classe physique, benn classe physique.
Ñaari classe.
Nga boole ci ñaar wala ñetti classe, ñetti niveau yoo xam ne bokkuñu.
Bokkuñu.
Man maa war a tabax salle de classe, maa war a tabax poste de santé, man maa war a tabax case de santé. Ñu jox ma 13 millions. Maa war a clôturer école yëpp. Maa war a jënd équipement pour les postes de santé, maa war a jënd fourniture pour les écoles. Équipement également. Maa war a recruter.
Yaa war a fay sax médecin yi foofu.
C'est ça. Man maa war a fay ICP, infirmier chef de poste.
Chef de poste,
Man maa war a fay personnel d'appui.
Mais kon ci lan nga tënku woon bi ngay wax ne da nga bëgg commune bi da nga koy def mu nekk commune boo xamante ne commune émergente lay doon? Ci lan nga sukkandiku woon
Waaw, ci laay ñëw, ci laay ñëw, mais ma wax problème yi, parce que dafa laajte.
Waaye problème yi, c'est important.
Ñu def bilan bi. Lan moo ci baax, lan moo ci bon. Wax naa baax baax yi. Baax baax yi mooy dana ma permettre man en tant que maire Moustapha Sylla ma Am ay dogal, décision yoo xam ne ci man lay jóge.
am ay dogal ci sa commune.
Dinaa ci joxe benn exemple. Ñun ci àll bi la ñu nekk. Suñu parents yi dañuy bay, ay baykat lañ. Mais da nga doon gis dañuy bay ba war a toll ci war a fatu formango, xam nga ko.
Formango.
Mais transhumants yi ñëw dugal seen jur ci tool yi, yàq seen yëpp.
Yàgg naa jur coow foofu de.
Voilà. Ñun bi ñu ñëwee nag réglé nañ ko.
Ah, alhamdulilah.
Au niveau de la commune de Niakhène, en tout cas depuis 2 ans amatul coow.
Tout le temps nga dégg xeexu ñaari waa say bokkul.
Jeex na.
Nag yi dugg na sama tool, jor naa ko jaasi wala.
Jeex na.
Mu jur lu kenn xamul.
Jeex na. Li koy indi, yoon moo ñu may li ñuy wax période de veine pâture. C'est-à-dire dañuy fixer ne période bii nii kat, baykat yi dañu toll ci ramasser seen récolte. Kon ñun dañuy xool période bi nga xam ne war nañ ko mën a commencer ak période bi ñuy jeexal. Ñu jël arrêté, toog suñu conseil municipal délibéré ne période bii ba période bii mayuñu benn transhumant mu dugg wala mu siégé ci commune u Niakhène.
Ci territoire communal bu Niakhène.
Bu temps bi jàllee tamit am na fan yu ngeen may sàmm si mu mën a génn juróom moom itam.
Te loi moo ñu ko may. C'est ça.
C'est important, mais dafa am point bu ñu bëgg ñu dugg ci, xam naa Nicolas fa la bëgg a ñëwee, te mooy bu fekkente ni fonds de concours yi day yéex a ñëw, fonds de dotation yi day yéex a ñëw, te fonctionnement mënta ñàkk, maire baa ngi dox. Fan ngay mën a doxale sa commune ak li nga xam mooy say charge ba pare état bi tamit, ndax bind ngeen ko en tant que état ngir yooyu mën a gaaw? Je pense que war nañoo xam loolu en tant que état bu organisé wu.
Kay, bind nañ ko. Bind nañ ko nag, du chaque maire mooy bind. Mais dañu am kuréel bu ñuy wax AMS.
Mooy Association des maires du Sénégal.
Bërki dem rek, le secrétaire général, le maire de Ngoundiane, def na benn sortie. Mu ngi wax difficulté yi. Mooy suñu porte-parole. Wala boog mooy waxal maire yëpp. Wax na difficulté yi. Adressé wu na ak ministre bi, adressé na ak président ak premier ministre, wax na ak ki mu war a waxal. Mais ñun, particulièrement au niveau de la commune de Niakhène, dañu am benn problème.
Muy?
Surtout cette année 2018. On a fait la répartition. Bi ñu séddalee, ñu ne commune de Niakhène, fonds yi ñu ko joxoon kat dañu ko wàññi.
Wàññi.
Dafa wàññeeku.
Loolu jaadu na.
Jaaduwul. 13 millions.
Kay bu yokku daa war a
17 millions la, 17 millions woon année passée, ñu wàññi ko def 13 millions.
13 lañ wàññiwaat.
17 la ñu wàññi.
Lu ñu joxe comme explication moo tax ñu wàññi ko?
17 la ñu wàññi. D'après information yi ñu am, liñ ma wax Liñ ma wax mooy ne dañu tenir compte ci critère superficie commune bi ak population bi.
lañ jox 13 léegi.
Mais loolu du explication bu taxaw.
Foo ko teg?
Fu ma ko teg? 2015, commune Niakhène 128 kilomètres carrés la. 128 kilomètres carrés.
Ñaata population?
À peu près 10 000, 10, entre 10 12 000 habitants. 10 12 000 habitants. 128 kilomètres carrés. 58 villages administratifs, 5 hameaux, 63 villages. 2015, ñu jox ñu 13 millions. 2016, ñu jox ñu 16 millions. Xam nga yokku na. 2017, ñu jox ñu 17 millions. Lu yokku na.
2018.
2018, 13 millions.
Lu koy expliquer?
Xanaa 128 kilomètres carrés yi moom wàññeekuwul.
Mais la moo koy
Population bi nag?
Population bi mënul wàññeeku. Parce que ñun li ñu fa liggéey tax na ñu bëri ñu ngi dellusiwaat di sancaat seen kër yi ñu jóge woon. Tuxu Touba wala ñu tuxu feneen. Ñu ngi ñëwaat di dekkalaat seen kër yooyu.
Ok.
Kon population bi dafay yokk.
Yokku na léegi loolu.
Bu yokkuwul tamit, bu yokk même bu dul ñi ñëwaat. Ñi ñëwaat. Su ñu xoolee le fichier électoral, mun nañu xam dafa yokk wala dafa wàññeeku.
Est-ce que joxe nga argument boobu ci kanamu état que ni population bi wàññikuwul, li état teg ci argument tax mu wàññi say fonds nekkul lu jàll, nekkul lu taxaw?
Non, foofu àggaguñu fi, parce que wax naa la bi ñu jotee répartition bi yàggul. Ça doit faire 3 semaines.
Mais da nga ko def.
Bien sûr, bien sûr. 3 semaines lañ jot répartition bi. Ñi ngi ci war a waxal, ñi ngi ciy wax ak ñoom. C'est-à-dire boo gisee ma wax ko ci difficulté yi ngeen di wax ñi koy rencontrer, mooy tax may insister ci fonds de dotation, fonds de concours. Li may faral di wax nag, ñun biñ ci duggee, wax dëgg Yàlla, li ñu ci dugal jàppale suñu population, jàppale suñu askan. Ma ne leen, quel que soit le montant qu'on nous donne, en tout cas dinañ ci réaliser loo xam ne danañ jàpp ne lii sax waruñ ko woon mën a réaliser.
Justement, loolu mooy sama problème. Bu fekkee yow li état war a joxe ci alal mi ngi ñëw en retard, ci say fonds ñu ngi ko wàññi, population bi mi ngi yokku, la la war ba léegi wàccu la, kon naka la maire bi Voilà.
Est-ce que privilège u maire? Maire moom am na privilège.
Waaw, xam naa.
Ay yëfu boppam.
Waaw, peut-être mu am ay mu am ay partenaires peut-être yu lay mën di accompagner ba sa commune mën a dox.
Ah, waaw. Allemagne. Allemagne.
Waaw.
Ah, du Allemagne.
Merci, merci. Waaw, man de bi ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, li ma waxoon wala boog li ma doon wax ak suma population, budget Sénégal doyul. Budget Sénégal doyul.
Doyul Sénégal ci boppam.
Doyul Sénégal ci boppam. Moo tax ngeen di dégg président wala ministère de l'Économie des Finances di déplacer dem bitim réew di xool ay coopération wala muy leb wala muy ñu koy may. Muy indi. Kon ndegam budget Sénégal moo doyul, budget commune mënul doy.
Waaw.
Du doy.
Loolu ngay doxee.
Quel que soit le montant, du doy. Li ñu leen waxoon nag, dinañu wuti dolli ci.
Budget Sénégal.
Ñun en tant que maire dinañu wuti dolli ci. Wut bi tamit ñi ngi koy commencé ci suñu commune. Képp ku ñuy yaakaar ne am nga alal, suñu borom baaxee na la, am nga alal, nga bokk ci commune bi, cosaanoo ci commune bi, dinañu ñëw ci yow expliquer la lan nga mën a jàppalee commune bi, lan nga mën a comp ci teraanga bi la suñu borom dénk pour nga jàppalee ñu ko ci commune bi. Képp ku ñu xam ne, parce que liggéey bi du moyen financier kese.
Ay démarches la.
Am na moyen matériel, am na moyen physique.
Moyen matériel bi laa wax léegi, képp ku ñu jàpp ne teraanga dinañ dem ci yow, nga cosaanu ci commune bi wala nga doon am di jàmm, loo ñu mën a jàppale, ñu jàppale population yi. Dinañu dem ci commune bi, képp koo xam ne am nga xam-xam, dinañu toog ci yow, waxtaan ak yow lan nga mën a xel ci sa xel, ñëw jàppale ko commune bi. Képp koo xam ne kilifa nga, am nga mbooloo, dinañu ñëw toog ci yow, lan nga mën a insister sa mbooloo pour ñu ñëw jàppale commune bi.
Mbaa réagir
Exemple bi may joxee foofu, su fekkee dañu def adduction d'eau, ñuy dem yóbbu ndox ci benn dëkk, am na kilifa ku fa nekk, am na ay taalibe. Au lieu que ñuy fay entrepreneur bi muy gas di ñu facturer mètre 500 francs wala 200 wala ça dépend 1000 francs moo xam. Mais bu ñu waxee ak sëriñ bi fi nekk ne ko: ah, yow kat taalibe yi, am nga fi ay taalibe, ndox bi askan bi lañ koy indil, sa njaboot lañ koy indil, est-ce que doo ñu mën a jàppale rek 2 kilomètres yi ñu gasal ñu ko? Kooku suñu indee joxe ndigal ci population, dina wàññi.
Wàññi budget beeg frais yi.
Ce qui veut dire que 13 millions bi ma amoon, au lieu que ma yem ci sama 13 millions, c'est-à-dire su ma liggéeyee ba jeexal, mën naa wax ne 25 millions laa liggéeyee. Parce que ki incité ay taalibeem mu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi, xëy na bu ñu ko doon facturé, mën nañ fa am 500 000 wala 1 million, ça dépend.
Waaye def na quelques économies et tout, ouais. Très bien, Mohamed Thiam.
Man li ma bëgg a comprendre mooy dafa am loo xam ne dafa paradoxal ci li nga expliqué, mooy population bi wàññeekuwul, dayo bi nga xam ni moom la commune bi am wàññeekuwul. Pourtant ci wàllum koppar bi gis nga ni dafa wàññeeku. Loolu noonu ci booy def relation bi ak acte 3 de la décentralisation ci boppam, yow en tant que maire, ban gis-gis nga ci am? Est-ce que acte 3 de la décentralisation bi dafa nekk loo xam ni lu ci luy nasaxal koom-koomu commune bi ci yéen ni ngeen koy gérer de façon classique la, wala dina permettre bu transition bi weesoo ngeen mën a am benn ndëgërlaay boo xam dina leen permettre ngeen di am gestion bu boo xam ni dina permettre ngeen di am fonds yu doy pour dundal askan bi?
Waaw, loolu ça n'a rien à voir avec l'acte 3 de la décentralisation. Le fait que ñu wàññi fonds yi ñu joxoon, ma fàttali leen ne fonds yi globalement wàññeekuwul, chaque année dafay yokk. Jusqu'en 2000
Exception ba 2018.
Jusqu'en 2012. Loolu c'est pour la commune de Niakhène simplement et pour quelques communes simplement. Mais globalement mi ngi jógee de 24 milliards à 37 milliards. Kon wàññeekuwul, chaque année dafay yokk. Mais le fait que ñu wàññi pour la commune de Niakhène, loolu lañ mënul expliquer. Le fait que ñu wàññi ak beneen commune, loolu lañ mënul expliquer. Loolu nag du acte 3 de la décentralisation.
Forfaiture la peut-être, parce que bu ñuy wax wàllum budget, on parle d'une commune. Bu ñu demee ba xëy benn jour ñu ne dañuy wàññi, war na mën a am ay éléments yu koy expliquer quand même. Te loolu noonu, yow en tant que maire, am na taxawaay boo xam ni war nga ko ci am, parce que askan bi ñoom nga fa nekkal. Am na explication wala élément de réponse yoo xam ni yow dafay laaj nga mën a dem jëli ko foofu ci kaw, ngir ñëwaat à la base war ko jottali askan bi itam. Mais xëy wàññi nañ, amuñu benn élément d'explication, loolu itam dafay
Waaw, moom laa
Moo tax laaj naa ko sax, ne naa ko lu ko waral. Lan moo ko waral?
Moom laay expliquer. Li ko waral mënaguma ko xam. Ñun dañu teg critère de répartition.
Moom daal ci jafe-jafe yi la ne.
Dañu teg critère de répartition.
Te nag faaw Modou Mbacké fexe ba ñu saafara jafe-jafe yi.
Wax ne pour répartir fonds de dotation yi, fonds de concours yi, danañ tenir compte ci yaatuwaayu commune bi, danañ tenir compte ci population bi. Loolu la ñu wax. Mais du acte 3 de la décentralisation mooy tëral article bu wax ne nii lañ koy répartir. Comité la boo xam ne ministère de l'Économie et des Finances daf siy nekk. Ministère des collectivités locales daf siy nekk. Association des maires daf siy nekk. Association des départements daf siy nekk. Yëpp kuréel la. Ñoom ñooy toog waxtaan, def une première répartition. Après mun naa wax direction des collectivités locales daf si jouer. Bu ñu defee seen première répartition ba toogaat, kuréel gi gën a kawewaat toogaat validé, ñu proposé ko président mu validé loolu, ñu séddalee noonu. Mais comité ba mun na am na information yoo xam ne jotuñu ko. Foofu lay doon. Mais ça n'a rien à voir avec l'acte 3 de la décentralisation.
Voilà, temps ci ginnaaw amoon na benn am càmbar. Président woote woon ci ni dañuy càmbar acte 3 bi ndax gis na ni am nay manquement. Loolu fu ngeen toll en tant que maire, yaa ngi dem réunion, est-ce que mbir yaa ngi évoluer? Ndax ma li ma mujjoon a xam mooy ban ko waxee ba tey demul dikkul, ma nga taxaw benn place. Am nga ci information boo ñu mën a jox détail?
Ah kay, mu ngi évoluer parce que moom moo war a doon deuxième phase bi. C'est-à-dire boo gisee commune yi, li leen di gàllankoor yëpp mooy finance. Li ñu waxoon nag, loolu deuxième phase u acte bi moo koy régler. D'ailleurs, ça a commencé avec la réforme de la patente.
Loolu fu mu toll, coow problème boobu?
Si, c'est en vigueur. C'est voté à l'Assemblée nationale. La réforme de la patente, c'est entré en vigueur. Ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci secteur boobu, moi je suis expert comptable, j'ai mon cabinet.
Bien sûr, ouais.
Récemment, la semaine dernière, on a reçu la note de la direction des impôts et des domaines disant que les déclarations des contributions économique locale, parce que patente bi la ñu réformé, def ko contribution économique locale. Loolu pour gën a jox doole communes yi, pour gën leen yokk seen finance.
Beneen problème gis naa ko foofu. Fu mel ni Ñaaxeen, même patente boo ko waree jot, foo koy jëlee? Lan moo am ci commune boobu bu rombee baykat, sàmmkat ak seen jur yu ndaw? Foofu dana ma xaw a jaaxal ak Ñaaxeen ni mu situé.
Waaw, amul. Moo tax réforme bi réglé na ko.
D'accord.
Parce que Ñaaxeen amul woon patente.
Très bien.
Mais ak réforme contribution économique locale, patente bi nga xam ne dañ ko dajale ci Sénégal yëpp, dañu koy jël ñu répartir ko commune yi ci Sénégal yëpp.
Kon ñu jël ci paaram.
Kon foofu dana arrangé Ñaaxeen.
D'accord.
Parce que Ñaaxeen bi nga xam ne amul woon patente bu fa doon génne.
Am dara.
Léegi bu ñu séddalee, ñu am lu ñu ko sédd.
Séddale, Waaw, ñu am lu ñu ko ci compal.
Waaw, loolu ci problème yi liy réglé.
Très bien. Voilà, donc di fàttali ne arrondissement de Niakhène est l'un des arrondissements du Sénégal. Il est situé dans le département de Tivaouane.
Commune, ah.
Commune, oui, et la région de Thiès. Donc li ñuy bëgg, ñoo ngi doon wax ci conséquences yi, dama bëggoon lan mooy avantage yu acte 3 de la décentralisation en tant que politique.
Waaw, wax naa la léegi décision bi nga xam ne population mën nañ ko jëlal seen bopp.
Non, avantage bi la, avantage yu acte 3. Conséquences yi lañ doon wax, dañ doon wax inconvénients yi, jafe-jafe yi muy indi, nangam ak nangam naa, mais est-ce que am na avantage?
Avantage mooy ngëneel li.
Waaw.
Waaw, ngëneel li.
Waaw.
Wax naa la léegi le fait que population mën a toog jëlal seen bopp décision, toog conseil municipal ne ñun kat suñu commune nii lañ ko bëgg a doxale, bëggatuñu kat suñu commune de janvier, de décembre à février, à mi-février, bëgg nañ ñu may ba suñu baykat yi defar seen mbay ba pare.
Maire bi am na dogal yu mën a jël ci base.
Am nay dogal yu mu mën a jël, am nay dogal yu mën a jël. Benn avantage la. Beneen avantage bi mooy li nga xam ne état central moo ko doon def, ñu wàccee ko ba mu gën a jege askan wi. Donc au lieu que ngay jógee di dem ba ñëw ba Dakar wala ngay dem si chef lieu de région di fa lijjanti dara, da nga koy lijjanti si mairie bi. Loolu avantage la, yombal la ak yeneen yu bëri yoo xam ne njariñu askan wi lay doon.
Boo waxee yombal ci nekk na askan wi, sànq yaa ngi wax wàllum ndox. Ku ne xam na ni zone boobu bari na dëkk yoo xam ñàkkoon na ndox. Est-ce que mën nga ma wax ni moom def nga adduction d'eau dëkk sàngam ñaata kilomètre? Wàllum courant aussi, lu fi tumuranke woon la. Ku masaana seen luy leer guddi sax tem nga jàpp ne da ngaa jommi, ndax ñàkkum courant, ñàkkum lampe. Maire bi tey 4 at boobaak léegi nga ne fi, est-ce que am nga ay réalisation yoo xam da nga ko def ci gox bi, ni lii kat maa ko def ci sama mandat?
Ndax da nga tànn ndox bi ak courant bi rek wala réalisation bëgg wax?
Tàmbaleel ci ndox mi, Ñëw ci courant bi.
Waaw.
Yooyu dafa am solo ci nekkin doomu aadama.
Waaw kay, ndox bi moom suñu borom suturaal nañu. Man bi may ñëw fekk na dëkk yu bëri am nañu ndox. Am nañ fa 6 à 7 forages fonctionnels sur un rayon de 128 kilomètres carrés. Adduction yi également def nañ ko ba dëkk bu nekk amoon na adduction jusqu'à l'intérieur du village. Mu des nag ci biir kër yi. Foofu nag liggéey nañ fa liggéey bu bëri, ndax bi ñu ñëwee kër yu bëri, ñun waxuma sax commune bi, mais ñun ñoo jël suñu xaalis personnel jàppale leen ñu def seen adduction d'eau.
Kon dafa mel ni fekk nga fa liggéeyu ba fa nekkoon Jaxate. Liggéey bu mag mu fa def ba ndax nee nga dëkk yu bari fekk nga ma am ndox.
Waaw.
En tant que président communal.
Jaxate Jaxate def na ay panel parce que du commune rurale bi moo ko def. C'est-à-dire ndox ba fa nekkoon, du commune rurale bi moo fa defoon yëpp. Commune rurale bi soo xoolee moom ci 12 ans yi, 10 villages lañ fa defal adduction d'eau, 10 villages ci 60, ci 62 villages yi, 10 villages. Kon fekkoon nañu am ndox. Man fi ma bokk, dëkk bi ma dëkk bopp si la.
Bopp si la waay.
Amoon nañ ndox te du commune bi moo ko fa indi, wala commune rurale moo ko fa indi. Boo demee sancu ci la, amoon nañ ndox te du commune rurale moo ko fa indi. Donc amoon na dëkk yu bëri yu amoon ndox, du commune rurale moo ko fa indi. Ñun suñu ndox fi mu jógee, World Vision moo ñu mayoon benn pompe, xaw ma teen pompe yi.
Mais loolu
Suñu papa bu fa nekkoon, waaw, non, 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 non.
Seen papa bi fa nekkoon.
Non, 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 c'est-à-dire doomu dëkk bi moo koy dox di négocier ak des partenaires, ak des partenaires ba ñu équiper ko. C'est-à-dire moteur ngay jënd et construire un château d'eau, ñu def ko forage.
Donc
muy alimenter sept, huit villages.
Ci wàllum courant, pour dem rapidement.
Waaw, courant ñun moom def nañ ci commune u Niakhène, commune bi mu nekkee commune. Ñun ñoo ci def jéego yu am solo. Parce que ñun bi ñu ñëw en 2014, mën naa sax ba 2016, sur les 62 villages, 6 villages ñoo fa amoon courant. 6 villages yi nekk ci kaw tali bi rek ñoo fa amoon courant ci 62 villages. Tey jii may wax, 7 villages ñoo fa des ci commune bi yu amul courant.
Ah, c'est important, c'est important.
Récemment, il y a de cela moins de 3 semaines, on a mis en service, c'est-à-dire taal nañ courant 17 dëkk ñoo Yoo xam ne seen courant mu ngi tàkk.
D'accord.
17 dëkk.
Rayon ñaata kilomètre?
Ñu ngi ci yu ñu war a taal fan yi, lu war a toll si 21 dëkk. Ñu nga xam ne seen travaux mu ngi en cours. Six villages yoo xam ne seen travaux mu ngi en cours. Am na trois yoo xam ne seen plan d'électrification génn na, dañuy xaar ñu mettre en place six yi nekk en cours pour trois yu génn. Ce qui veut dire que sur les 62 villages, sept villages moo fay des yu amul courant.
Très bien. Merci beaucoup, monsieur le maire Moustapha Sylla, responsable APR, nekk maire de la commune de Niakhène. Ñu nekk di waxtaanee politique de décentralisation, l'acte 3, une réforme qui étouffe les communes. On y reviendra tout à l'heure, inchallah. En attendant, nañu waxtaan tuuti ak Pape Malick Mboup, moom mi nga xamante ne moo ànd ak groupe am mu di groupe Sopp Serigne Touba Khadim Rasoul. Ma bëggoon nga wax ma li ngay def nii, da ngeen di répéter wala naka ngeen di def ba mën a déggoo ci liggéey bi nga xamante ne moom ngeen di def ci wàllum sikar bi, tabala yi, naka ngeen di def?
Waaw, lii nag daanaka li ñuy répété sa bëriwul, li ñuy répété bëriwul, ndax maa ñii maa leen yar, ndax man Jaxaay bi ma fa tuxusee 2008 amuloon ay tabala. Jaxaay fi ma dëkk ci quartier bi.
Loo fekk?
Waa, amuloon sa courant.
Ah bon?
Waaw, man maa fa njëkk a sos daayira.
Mais musique moom amoon na musique.
Waaw, yooyu moom mënu faa ñàkk. Waaw, mais man.
Gars yi ñu cémbe.
Waaw, mais man Waaw.
xëy na doo daan ci woon bokk. Yow da nga fekk, dégg naa da nga fekk booy ñuy cémbe, nga fexe ba indi leen ñuy tëgg tabala, noo def?
Non, xam nga bi ma ñëwee 2008.
Cémbe.
Dama faa sos daayira.
Booy di fekk mu booy di fi cémbe di.
Dama faa sos daayira.
Waaw.
Daayira bi amul courant. Soxna maam Jaara Mbàkke mu sëñ Bas Xuja Jang, doomu sëñ Baara, moo fa njëkk a ganasi, te boobu xale laa. Bi ma fa ganasee, bi ma fa jugee, ma sosal sëñ Seexuna daayira, sëñ Seexuna mu sëñ Ablaat, ci moom laa jébbalu. Moom it mu ñëw ganasi waa daayira bi. Léegi nag yëfi nag di dox. Léegi nag man bi may jël soxna, ci laa fa indi nag ay tabala.
Kii ku nopp soxnaam la bi dafa xool bi sànq mu ngi kii, mais bi mu ne soxna.
Waaw.
Yow ko yaa léegi ki nga nopp nu mu tudd?
Jël soxna rek génn chaise bi nii.
Kooku soxna Roxeetu la tudd, ci doomu yonent yi la.
Mais yow gisoo ne waa ji bi muy wax di sànq wax retaanul.
Kenn du yow.
Soxna rek mu
parce que loolu moo la intéressé itam.
Modou Mbacké. Maa ngi ñëw ci acte politique, maa ngi ñëw. Maa ngi bàyyi ma ak sama waa ji rek. Bàyyi ma ak moom rek ñu dàqe ko.
Bu la bàyyee ak moom mooy loolu quoi.
D'accord, nga ne soxna si.
Waaw, soxna si bi ma koy jël. Léegi ci laa fa indi tabala. Léegi waa koñ bi neex na neex na gi ma defar ay tabala. Boobu ñii sax mënuñu woon tëgg, à part kii ne ci jéeli bi, kooku moom fi laa ko ci laa ko fekk.
Kii mooy kan? Mooy ki ne ci kanam nii?
Kii mooy Abdou Aziz. Waa non, waa ñoom ñaar ñëpp.
Mais sànq dégg naa ñuy def benn bàkk bàkk yoo xamante ne day dugg ci orchestre de.
Waa ñii.
Xaw ma ndax bàyyi nga xel ci li ma wax.
Waaw, non, boobu nag, mais boobu caméra yi ñëwagul de, moo tax.
Déedéet, li ma lay wax nii ci biir direct bi la de.
Ci biir direct.
Am na benn affaire bu ñu defandoo ñoom seen biir, benn bàkk bu ñu def. Boo xamante ne tàmm naa ko dégg ci sama gars yi de.
Mais ñoom nag moom dañoo mën a tëgg.
Ah waaw, ko kay kenn waxatu.
Ñoom vraiment, bi ma leen ci dugalee ba léegi fi mu ne nii ñoom ñëpp daanaka tawarkal la.
Te ñoom ñëpp firi nañ ijji commencé ñu ngi jàng ci xasida yi.
Non, ñoom ñëpp ay jàmbaar lan vraiment. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lan. Vraiment ñoom ñëpp ki ñii samay rakk lan. Daanaka dikke mii moom wax dëgg Yàlla mi ngi dëkk ba benn barak.
Dikke.
Waaw, dikke ma dikke mii mi ngi dëkk ba benn barak.
Waaw.
Waaye Abdou Aziz mii moom xaadir la. Ñii
Ma dikke moo ñëw fi fekk ko gis su métti loolu muy tëgg rek. Man kañ ngay arrêté? Ah, ma dikke moo toog nii ci kanam. Waaw.
Kon ma dikke dafa dikk.
Dikkul naa sax. Ba pare di wane ne mu ngi fi nag.
Ba wane ni dikk na.
Waaw.
Moo tax daal, moo tax ñun. Moo tax ñun, moo tax.
Est-ce que xel bi, sa xel nekkul ci album, nekkagul ci single, nekkagul ci yooyu noonu?
Def naa ñaari single.
Def nga ñaari single.
Waaw, benn bi Serigne Saliou laa ko way ak Cheikh Béthio.
Macha Allah.
Clip naa ko.
D'accord.
Benn bi maa ngi ko way Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que
Boobu moom clipaguñ ko. Waaye boobu mi ngi daw ci rajo yi.
Babul Mouridine.
Babul Mouridina laa ko way. Mais boobu noonu mi ngi daw ci rajo yi.
Ci rajo yi. Mais clip goo ko.
Doole boobu moom clip guma ko.
Xanaa seen maire bi dégg ko, xanaa seen maire bi du ci jàpp.
Maire ban?
Seen maire Jaxaay.
Maire Jaxaay.
Waaw.
Maire bi la ñuy bañ a
Non, maire bi ci boppam laa koy wax, waxuma waxu Birama ah.
Waaw, non.
Parce que maire a fi toog. Léegi seen maire moom ban utilité la am ci gox bi?
Non, ñun moom vraiment man damay wax rek dëgg te Yàlla tax. Ñun moom maire bi ñu Yàlla jox moom deful dara ci dëkk bi.
Maa ndax la waaw, lu ko jot moom.
Waaw, vraiment.
Moom naka la def ba ngeen fal ko?
Waaw, wax dëgg Yàlla na xamul tax. Maire bi man maire bi maanaam duñ ko gis ci jàng yi. Fi mu ne nii boo amoon yow normalement nga ne ci dëkk, nekk doomu dëkk bi, boo amee ay jàng boo ko yëgalee maire nu mu war a def?
Waaw, def délégation.
Ah, monsieur le maire.
Yónnee.
Daa war a ñëw.
Léegi nañu laaj monsieur le maire bu ñu yooyu bu xewee foofu moom monsieur le maire nu muy def?
Ah, monsieur
le maire nooy def?
Waaw, man de wax naa ne.
Ay jàng am na ca Ñaaxeen.
Waaw.
Yónnee nañ la invitation.
Waaw.
Lan mooy sa taxawaay?
Bala may tontu foofu.
Ah déet, question directe la.
Wala su ma bu ma tontoo rek maanaam li ma bëgg a wax rek.
Yow expert comptable nga, xam nga li may wax.
Si, li ma bëgg a wax rek. Bu ma waxee loolu Bu ma waxee loolu mooy tontu bi.
Bul wiiri waay.
Damay jéggulu samay soxna, jéggulu sama famille yépp, parce que amatuma vie de famille.
Say soxna moom dafa mel ni ñett la.
Waaw, amatuma vie de famille. Jéggulu samay doom.
Grand frère Sall bi.
Jéggalu samay doom. Jéggalu ñi nga xam ne ñoom laa yor seen dossier di leen liggéey.
D'accord.
Parce que commune bi jëlal na ma temps bu bëri. Amul xew bu ñuy woote te du ma ci dem.
D'accord. Te boo ciy dem da ngay def délégation.
Da ngay def délégation.
Te booy def délégation di nga yor enveloppe.
Da ngay dem dem.
Waaw.
Da ngay dem dem.
Da ngay dem demaale.
Waaw, da ngay dem, waaw.
Kon yéen seen maire du def loolu.
Dama ni man mii damay def ay jàng sax
Man nee dama ni.
Man mii damay def ay jàng chaque at.
D'accord.
Jàng yoo xam ni bële passé damaa def bande annonce. Xam nga bande annonce, yow xam nga bande annonce. Da ngay fay voix. Def lépp.
Waaw.
Tudd ci maire ak lépp.
Ah, fayoo ma voix bi.
Waaw.
Après dem di publier ko feneen, donc gis nga yi mu indi.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Mais ñun daal ki nga xam ne mooy maanaam mooy sunu Bu baax.
Mais est-ce que bind nga maire bi, bind nga ko moom en tant que xam nga
Xanaa waxuma bi, xam nga bind am na lu ko gën a fort. Mooy toog mu toog.
Ah, dem nga gis ko.
Xanaa loolu moo gën a fort.
Waaw, loolu rëy na.
Mais Birama Niang daal laa xam ni moom.
Birama Niang mooy kan?
Mais seen maire nu mu tudd?
Mor Sarr Ba la tudd.
Mor Sarr Ba.
Mor Sarr Ba.
Mor Sarr Ba.
Mor Sarr Ba.
Monsieur le maire. Mor Sarr Ba. Ñun de dañu lay ñaan, bëgg nañu nga ñëw fii ñu waxtaan, parce que waa Jaxaay li ñuy wax yëpp.
Bari na.
Ah, Modou Mbacké.
Ñi mel bari na way.
Waaw, ñi mel bari na trop.
Mais man bari ni ma koy wax ah.
Waaw, même man tamit.
Ma koy wax. Kon monsieur le maire nag, nu mu tudd nga ni, fàttali ma tur bi.
Mor Sarr Ba.
Mor Sarr Ba.
Mor Sarr Ba.
Waaw.
Mor Sarr Ba, ñëwal DTV fii.
Xoolal fii mu wax ak moom Waaw.
Mor Sarr Ba. Ñëwal fii ci DTV.
Waaw.
TMTC.
Mu ñu waxtaan.
Wala diisoo ah.
Non, nañ ko def débat de la rédaction mu jeex.
Kon dañu ñëw TMTC kon.
Non, dañoo TMTC ba pare.
Ñu waxtaanee TMTC fu muy dem feneen fu muy dem diso wu la.
dem di Xam naa dafa bëgg.
Ah, mu bëgg jàpp ci benn tànk bi.
Su ñëwul daal ñu woo Birama investir.
Waaw, jeex na, ñu woo.
Yéen fan leen Birama.
Waaw.
Ñu waxtaan ak ndax dañ laa dénk ab gox, monsieur le maire.
Moom lañ bëgg
Waaw.
Dañ la dénk ab gox.
Dëgg la.
Aw askan nekk fa. Nga am fa lu la dénk ay responsabilité, kon matal ko wala nga ñëw waxtaan ak
Te gis nga sax lenn moo gën a am solo.
Très bien, waaw.
Sàmm bu nekk.
Waaw.
Bu yomal xiyaamee lañ doon li nga doon sàmm. Parce que maire sa waa gox ñoo la fal.
Waay.
Fal goo ñu la fal, yaakaar moo taxoon ñu fal Ah waaw, dama yaakaar di leen liggéey.
Mais du nee nga daf leen liggéey, du yaa ko wax.
Parce que ku fi ñëw ni maire ba deful dara.
Waaw, man de moom yéem.
Te yéen a ko fal. Da leen a liggéey.
Te ci keneen la ñuy wax nag. Birama rek.
Moom vraiment nag moom.
Ñoom daal ñoom ñëpp Birama la ñuy wax.
Waa Jaxaay mere nañ trop.
Waaw.
Waaw, Birama daal la ñuy wax.
Birama moom mi, Birama noonu ñu koy wax. Xam nga ñun ay jullit lañ. Te jullit warta wax loo xam du dëgg. Birama moo ko def ñu wax ko.
Dëgg la.
Gis nga fi mu ne nii, man sama jàng yi ma doon def le 28 bii passé. Birama bi mu ñëwee.
Birama ko toj.
Ñëpp xam na ni ñëw na.
Moo ko toj.
Birama baas bu ma fekk lim may jox lu gën a ndaw 100 000 la.
Baadu day ñëw wàccee bâche bi.
Birama caaxaanut.
Bu ñëwee bâche bi day wàcc.
Non, kooku caaxaanul. Dama ni li ma lay wax li ma lay wax ni dëgg la de.
Birama caaxaanut ah. Birama kaful de.
Dama ko bëgg dem seeti pour waxtaan ak moom, xool Birama naka la ñuy def ba mu ñëw diisoo.
Ba xam non, na ñëw TMTC.
Non, Birama la ñuy wax.
Piège.
Non, man Mor Sarr Ba laa soxla man maire bi laa soxla. Mais yow Birama nga soxla.
Mooy yow yaa soxla Birama yow.
Nicolas.
Ba li ngay def.
Nicolas.
Galgal yi.
Jàkka yi, xam nga foofu Jaxaay dañoo am kër Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Barki démb 2 million la yëkkati jox leen addee Sëñ Tuubaa.
Birama.
2 million. Waxuñu loo xam dañ koy éventer. Xam nga ci télé lan ne.
Ana maire?
2 million.
Maire lu mu joxe?
Ñaari maire moom wax dëgg Yàlla xamul lu mu joxe.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Birama maire kay.
Ah, Mor Sarr Ba mi
2 million moom la yëkkati joxe. Sama jàng yi le 28.
Le 28.
Le 28 bii passé.
Moom la fekkee ci bâche ba.
Le 28 avril. Leer na ñi may àndal.
Waaw.
Waaw, vraiment seral na suñu xol bi. Yaa ngi dégg, te jàng yi ma njëkk a def.
Ak yëg gi sax quoi.
Jàng yi nga xam ne maanaam bi ma fekkee ci baas bi.
Ñibbee ba toog.
Bi ma fekkee ci baas bi.
Fay na ay borom diri ay saako.
Waaw, ñëpp ñëpp xam na ni ñëw na.
Jënd crédit.
Ca la def nii gisoo.
Woote ba naax.
Non, nii moom yàgg na vraiment, nii moom ñun yàgg na ndax Sala mi sama nijaay xam na ni man ci askan bu baax laa bokk.
Ma digoon ñaw. Digoon na ma ñaw.
Moom sama jarbaat la.
Waaw, digoon na ma ñaw, mais boobu ba léegi ñaw bi ñëwul. Léegi nag xam naa dinañ ci dellusiwaat léegi nii incha Allah bu neexee Yàlla, waaye ñu fàttali ne ñoo ngi ànd ak waa No Stress Land mi nga xamante ne man ci laa bokk. Ah, am naa sama t-shirt ñu bind No Stress si ginnaaw, ñu bind sama.
Ci la ñëpp bokk.
Mais dama go man ñi man présent yi laay wax.
Man tey laay adhéré.
Sala invité nañ ko.
Man bokk naa.
Ñëwagul. Sala invité nañ ko, Sala week-end bi di nga ñëw.
Non, ñëwaguma, mais bëgg naa ñëw.
Non, di nga ñëw kay, waaw.
Mais c'est que léeg-léeg Sanu, waaw, moom laa doon wax ndeysaan.
Xam nga Sanu Ndiaye mooy président. Invité woon na la, xam nga amoon na benn ration bu mu ñu mayoon.
Joxoon na ma t-shirt sax, joxoon na ma t-shirt.
Yaa ngi fàttali ko ration bu mu ñu mayoon.
Ration boobu ma après ci moom lañ joxoon xale yi.
Ñu may ko Mohamed Sarr.
Wax nga dëgg, ñu mayoon ko benn xale bu dëkk Parcelles.
bi dëkk Parcelles Assainies unité 11.
Waaw, jël si woon nañ ko effectivement.
Déedéet, léegi li gën a neex mooy No Stress moo daw ba Parcelles Assainies.
Yóbbul leen ko.
Woo ma téléphone Ma woo Mohamed.
Ndeysaan.
Mais ñu yóbbul ko ko jox ko nii.
C'est vrai, c'est vrai. Après man Mohamed woo na ma, mu ne ma jot na affaire bi.
Voilà.
C'est vrai.
Très bien. Ngeen ne samedi da ngeen di delloo buum ca mboy.
Waa Nicolas, loolu de la ñu bëgg, incha Allah rabbi. Comme ñu ngi commencé depuis 2013, commencé woon par 15 familles. 2014 ñu ñëw ci 35 familles. 2015 ñu ñëw ci 55 familles. 100 familles en 2016.
Waaw.
Et 150 familles en 2017.
Inch'Allah.
Objectif bi ren 2018, c'est 200 familles et plus.
Macha Allah.
Donc nous nous sommes fixés comme objectif 200 familles. Mais buñ dinañ fexe ba romb ko. Mais pour le moment daal nañ jàpp ne l'objectif de l'année 2018 est de 200 familles.
D'accord.
Yoo xam ne bëgg nañ leen jox des rations alimentaires complètes. Bu ñu waxee ration alimentaire moom mooy dund.
Waaw.
Ndax koor dafa metti te bëgg nañu famille yi nga xam ne seen loxo.
Lan moo metti?
Koor.
Ah ok, d'accord, dafa metti.
Bëgg nañ.
R bi quoi.
Waaw, dama bëggoon xam rek lan la.
Comme da nga yaakaar dafa naan seen.
Waaw, loolu
Comme yow R yëpp lekk nga ko. Li sama ku ma ñaan papa kii moom R yi ci réew mi yëpp lekk na ko moom. Nicolas lekk na R yëpp.
Voilà.
Am naa seex.
Kon moom lekkat R la.
Moo tax ma ne ko lan moo metti.
Voilà, koor dafa metti.
Ndeysaan.
Te bëgg nañu famille yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Bu ñu wooree ba ngoon, ñu am un repas correct, un repas décent. Donc comme niñ ko tàmm di defee, dañuy distribuer ici à Dakar, à Thiès et à Saint-Louis.
Et à Saint-Louis.
Te ñaan nañ Yàlla yeneen année yi ñu gën a tas.
Ah ouais, dans les 14 régions.
Dans les 14 régions du Sénégal, hein, dans les 14 régions du Niakhène.
Niakhène. Très bien.
Inch'Allah.
Demba Ndiaye, dégg nga monsieur le maire mu ngi woote pour ngeen ñëw Niakhène, mais dama bëggoon, c'est vrai que wax na Dakar, wax na Thiès, wax na Saint-Louis, dama bëggoon nga wax ma it naka lay demee programme bi exactement.
Dinañ ko def ci agenda bi.
Voilà, en fait ni muy demee mooy comme chaque année rek ni ñu koy defee. Samedi incha Allah day def le tour de Dakar. Soo déggee Dakar, Rufisque, Parcelles, Guédiawaye, ñaari tali, fépp liy dem.
D'accord.
Te ciblage bi nu muy demee, yow xam nga. Membres yi ñooy ñëw ñu proposer ay cibles. Léegi cibles yi duñ si yëg, duy yëglu en fait. Ñun dañuy jékki-jékki rek wàcc sa kër.
Ne jimet sa buntu kër.
Waaw, intégration bi dem si yoon.
Dëgg la.
Ñaan yi si ñaan yi amin si oto bi dañuy fekk ñu dem si yoon. Parce que cible yi war a jox di yu bëri.
Dañuy bëri.
Donc ren ñaan nañ Yàlla def 200 familles. Comme nu ko Aïcha waxee, dañuy def Dakar, def Thiès, def Saint-Louis. Soo gisee nag ñu choisir région yooyu noonu, c'est pas fortuit.
Kon xanaa boo ne Thiès moom dugg nga Ñaaxeen de.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, monsieur le maire ngi nii de, waaw. Waaw.
Comme ñun en fait on est ouvert.
Tout à fait.
Ñun nañ ñu wax cible rek.
Bien sûr.
Ñu dem. Incha Allah. Su fekkante ne suñu moyen logistique yi permettre nañ ñu ko aussi. Parce que xam nga que jël ration alimentaire 200 familles wala 100 familles yóbbu ko ci région, il faut nga am ay pick-up.
Absolument.
Il faut nga am essence.
Donc c'est de l'organisation.
Voilà, loolu lu la koy may mooy nga am moyen yu dëgër. Te c'est pas toujours évident parce que souvent buntu yi ngay fëgg ñu bëri di nga la ubbil. Loolu moo tax c'est l'occasion.
Mais avant buntu yi ngeen di fëgg, ñi leen di ubbil, mais ci yéen rek da ngeen rëb, da ngeen def benn bloc bu essentiel.
Waaw. Waaw.
Bloc bu am doole boo xamante ne c'est vrai soxla nañu ñu ñëw, mais ñu ñëw bañ a ñëw yëpp dafa mel ni on est à l'aise.
Xam nga Yàlla mooy sottil. Ñun dañuy góorgóorlu rek, day def geste rek, Yàlla mottali ko. Donc ñun membre, ñun ñooy njëkk contribuer loo si mbokk yi, suy xarit yi, suy dëkkandoo yi.
Les amis, les proches, les collègues de bureau.
Voilà, tout le monde. Waaw, mais tamit ndimbal du doy. Tey loo am rek am na koo ko jox. Parce que Sénégal foo laal mi ngi metti. Donc moo tax ñuy woo ñëpp.
D'accord.
Monsieur le maire, ñu ngi lay woo yow tamit balaa ngay jógee tey fii. Nga
Ngeen changer coordonnées et tout, waxtaan.
Nga apporter ñu tam sa soutien. Parce que soxla nañ ko.
Tout à fait. Bien sûr.
Ku ñëw rek soxla nañ la suñu biir.
D'accord.
Donc comme ni nga ko waxee, daaw amoon ngeen cible, ren tamit dañ koy répété waat incha Allah.
Daaw sax président foofu la toog. Xool ma, mu ne ma xalaatal famille bu la neex.
Waaw.
Ñu jox la ration. Ma waxtaan ak Saala. Ne ko jël naa ration bi dellu jox ko Saala. Ndaw mii toogoon foofu. Ne moom dafa am soxla, Saala ne jël na ration bi delloo ko ko. Du loolu la Saala te génn gu ñuy studio bi. Lépp fii lañ ko doon waxee, dañ doon wax ne man lañ koy jox, ma yóbbu ko ci benn kër. Ma amoon yéene bi ba xalaatoon sax benn kër. Saala woon ma ne kër googu nañ ko bàyyi te moom am na beneen kër. Ma jël ration bi jox ko Saala, jël jox ko Mohamed, Mohamed yóbbu ko ci benn pouponnière bu nekk.
Mi ngi noonu. Donc noonu lañ koy doxalee. Léegi programme bi mooy samedi incha Allah lay def Dakar, le lendemain dimanche 27 ñu dem Thiès, Samedi bu si topp.
Ban heure la Aïcha war a émarger samedi, ban heure?
À partir de 8 heures.
Très bien, voilà.
War na ko fa fekk. 8 heures ñu defar équipe yi, ku tekk dem yoonam. Léegi nag avant ndogu, incha Allah, ñun ñëpp ñu retrouver wu waat, toog, ñu ndogu ensemble, on va manger ensemble.
Fan? Taïf wala fan lay doon?
Bon, lieu bi
Am ngeen ay
Yu bakkane la ñuy
Ay yu bakkane nag. Kaay wax la nag, gis nga lu ñu def lu ci
Wër bi mën naa ko bàyyi ngeen wër.
Amul benn problème.
Nga nekk ci course bi ah.
Waaw, ma ne ci course bi.
Waaw, nga nekk ci course bi, waaw.
Ndogu bi rek.
Nañ la woo.
Ñu ndogu.
Waaw, nga dëgg de, très bien, ñu bàyyi la nga day daaneel.
Donc Samedi bu si topp, après ñu dem Saint-Louis, incha Allah, yóbbul leen seen ration.
Très bien, merci beaucoup Demba. Ma bàyyi Aïcha moom tamit mu def kàddu bu mujj bi. Est-ce que il vous arrive de temps en temps nga bëgg wax ne man damay am ay R, mais dinaa wax ba R bi du génn? Dina la dal de temps en temps nga ne je vais me battre, du ma rouler R?
Mais moi, je roule pas les R, hein.
Ah bon?
Je les roule pas du tout.
Mohamed, yaa ngi dégg?
C'est les R qui te roulent.
Bah, je sais pas.
Nga ne ko c'est les R.
Les R.
C'est les R qui te roulent, waaw.
Qui te roulent.
Qui te roulent.
Qui te roulent.
Qui te roulent.
R yi ñoo la roulé.
TMTC. Li ngeen man.
C'est que man benn affaire rek moo metti. Sall dañu bàyyi ba mu nekk mag ma doog ko xam. Waaw, man Sall dama ko xam.
Temps boy, temps boy.
Waaw, temps, waaw, temps jeune, waaw.
Fekkoon temps booy mooy loolu quoi.
Yéen Sidaat Tine. Non, grand waroon teel teel a xam.
Sidaat,
Bi ñu nekk boy, ñu ànd nekkoon na ay boy marché bi ànd.
Tout à fait. Sidaat moom tamit dañ koy nuyu bu baax parce que moom fidèle téléspectateur la, moom ak soxnaam dañuy seetaan bu baax a baax a baax. Sidaat Thioune bu rajo Futurs Médias, ñu ngi koy nuyu. Ñu bàyyi la nga def sa kàddu bu mujj, encore woowaat sénégalais yi pour ñu ñëw en masse, mais aussi ñu indaale li nga xamante ne au moins dina leen gën a jàppale.
Voilà, mooy comme li nga wax rek. Aussi ñuy wax ni la collecte continue, ah. Ñu ngi continuer di jël dons yi. Aussi on est preneur de tout don, de toute nature. Don bu mën a ñëw ak nature bu mu mën ci nekk, ñun dañ koy jël. Du moment que famille mën na ko utiliser rek, ñun incha Allah bu ñëwee ci ñun dañ koy jël.
D'accord.
Di ñaan vraiment, di ñaan sénégalais yi ak toutes les bonnes volontés ñu ñëw wuyu suñu, puisque lii acte la boo xam ne c'est des actes nobles, te foog naa ne kuy jàppale ku sonn, kuy jàppale ku loxul jotum, ku loxoom jotul ginnaawam, Yàlla ci boppam moom moo lay fayal boppam.
Ginnaawam.
Donc comme on a l'habitude de dire nous à NSL que ni ñun vous vous contribuez, NSL distribue et Allah rétribue.
Macha Allah.
Képp ku ci jot a def dara, qu'Allah rétribue au centuple. Ñiy waaj a def aussi, yal na leen Yàlla fay bu baax a baax a baax. En tout cas ñu ngi woon ñëpp di leen wax ni samedi la, don yi ñu ngi continuer di ko jël. Non, on est joignable à tout moment. Ku ñu bëgg woo, dinaa bàyyi dem ba moom yor na numéro yi nga xam ne nous sommes joignables.
Joindre.
Bu ñu ci woowee, dinañ leen wuyu, dinañ leen orienté, wax leen naka la ñuy dimbalee.
Très bien.
La collecte commence. Ah, man ci plateau bi fii laay defee sama collecte.
Bien sûr, ci Sala ngay commencé.
Yéen ñëpp, ah, ci tonton Sala, Monsieur le maire déjà sama collègue la, ndax man agent municipal la à la ville de Guédiawaye avec le maire Aliou Sall.
Sala ak monsieur le maire, ak Modou Mbacké Niang. Xaritu Birama. Macha Allah.
Donc ñoo bokk fi ñu nekk.
Dëgg la.
Li ngay wax yëpp am na lu ma ci jot a xam. Donc ci yow la ñuy commencer. Talibé Mame Bamba bale aussi fàttewuñu ko, les journalistes. Donc xeebuñu dara.
Ki da nga naan mooy soppeewu Birama.
Soppi Birama, waaw, même Birama soo ñu ko mais nañu mettre en rapport ak Birama aussi.
Ki taalibeem kenn waxatu ko. Très bien.
Il faut nous mettre en rapport ak Birama.
Waaw.
Puisque def katu lu baax la te NSL ci lu baax la ñuy dox.
Loolu rek moo ko yëkkati nag, Birama.
Donc boole ñoog Birama ñu dox ko wax ko, incha Allahu rabbi, dimbali famille yi nga xam ne dañu sonn.
Vraiment.
Donc di gërëm, di remercier waa plateau bi.
Ñoo fa.
Waa TMTC.
On est ensemble.
Vraiment une très belle émission.
Yaa ma gën a xam.
Kontaan naa, yaa ma gën a xam.
Très bien, les numéros très rapidement.
77 652 02 75.
Voilà.
Donc képp ku bëgg a joxe.
77 652 02 75.
652 02 75. Voilà, donc képp ku bëgg a joxe apport am rek, mun na woote ci numéro boobu, président bi lay jot directement, Sanou Ndiaye. Su boobaa ñoom dinañ mun a waxtaan, xool naka la ñuy def.
Très bien.
C'est l'occasion aussi remercier suñu partenaires yëpp, parce que vraiment affaire bi du ñun rek.
D'accord.
Du No Stress Land rek.
Très bien.
Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw di jàppale.
Dëgg la.
Ku nekk à sa manière. Ñii ñu ngi indi seen xalaat, ñii ñu ngi indi seen doole. Yéen ngi indi seen moyen de communication. Donc dañ leen di remercier. Sànq xam nga ñun suy demee bay def social ba ñu jox ñu médaille d'honneur.
Dinañ indi physique Après ak kii sax.
Waaw.
Ah waaw, yooyu yëpp dinañ ko
Suy demee bay def social ba ñu jox ñu médaille d'honneur.
D'accord.
Ça veut dire que quand même.
Très bien, voilà. Ismaël, bëggoon naa nga may ma photo médaille d'honneur boobu nga xamante ne joxoon nañ ko président Sanou Ndiaye, parce que jotoon nga ko illustré léegi ni tout à l'heure.
góorgóorlu, waaw.
Boo ñu ko mënee may ñu jeexalee.
Médaille boobu, colonel Bocandé moo ñu ko jox le 4 avril 2018.
Donc ñu ngi 2018.
2017 wala 2018.
2018, waaw, ren lañ ñu ko jox.
D'accord.
Ba ñu jógee action sociale camp pénal.
Kon 4 avril bi passé la.
Bi passé la.
D'accord, j'ai confondu.
Waaw, si la ñu jox médaille, jox ñu tamit diplôme bi. Donc ñu ngi remercier ñëpp. Di woo ñëpp tamit ñu ñëw jàpp si, parce que def lu baax du nul. Amul benn acte boo xam ne nit dina ko def mu nul. Donc ku nekk na ñëw jàpp si. Rawatina nag ñu nekk weeru koor, nga xam ne weeru promotion la. Loo def dañ koy multiplier. Donc ñu ngi woo ñëpp vraiment ñu ñëw jàpp si.
Absolument.
Le 26 ñu jàppale suñu mbokk sénégalais yi. Parce que ñun ñëpp Sénégal ñun ñoo ko bokk.
Absolument.
Ay doomu Sénégal lañ.
Très bien.
Donc voilà.
Merci beaucoup Demba Ndiaye, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Mu àndoon ak soxna Aïcha Diallo, ñuy membre wu No Stress Land, nga xamante ne association la à but non lucratif. Li leen tax a jóg mooy dimbali néew yu doole yi, ñi nga xamante ne seen loxo yeggul seen ginnaaw, ñu jàppale la. Événement yëpp nag macha allah ci 12 mois yi, événement bu am rek ñoom dañ ci participer. Gis nañu léegi Fallou Dieng jamonoy li nga xamante ne moom mooy 25 décembre muy Noël, mu àndoon ci avec les frères Guissé. Donc pour wane ne rek même les célébrités yëpp daanaka ñu ngi ci biir. Ñu ngi gisoon ki nga xamante ne moo nekkoon premier ministre Sénégal muy madame Mimi Touré, moom tamit Talla ubbi woon na bunt yi pour ñu waxtaan ak moom, xool yan possibilité la mun a def pour mun a gën a mun a accompagner No Stress Land yi nga xamante ne li ñuy waajal mooy ration alimentaire lu toll complète bu ñuy jox lu tolloog 200 familles Dakar, Thiès, Saint-Louis. Ñu am yéene nag def ko dans les 14 régions du Sénégal. Merci beaucoup, on se retrouve tout de suite après cette page de pub. Toi-même tu sais.
Le goji séché, le fruit du bonheur, le plus puissant produit naturel d'antivieillissement et d'antioxydant, enfin disponible. Le goji séché, distributeur exclusif, Excaf Business Trading, rue 14 prolongée, HLM 1 Sodida. Le goji séché, le fortifiant naturel qu'il vous faut.
Ñëwaat ngeen ci seen biir émission voyage. Ne woon nañ leen voyage mooy émission bi nga xam ne day exporté wu. Ci suñu deuxième numéro nag ñi ngi fi nga xam ne mooy Maroc.
Li ma indi Maroc jàpp naa ne moo yóbbu ki nekk France France, moo yóbbu sénégalais bi nekk États-Unis États-Unis, moo yóbbu sénégalais bi nekk Allemagne Allemagne, mooy lan réussite.
Sama intégration naar yi sonaluñ ñu jamono ji moom sénégalais yi ñoo ñu sonal.
Ku ne voyage wax ay papier.
Passeport ordinaire sénégalais ñu ko réserver d'abord mooy les sénégalais.
Suñuy tukki war nañoo am carnet de vaccination.
Pour nga bokk ci association bi yaakaar naa foog nga jënd carte de membre ñu répertorier doo nga xam foo dëkk, foo nekk ak lan ngay def. Li des nag carte consulaire la ñu koy wax, te consulat ba ngay dem ñu xam ne yow diw kat yaa ngi fii.
Min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokk téléspectateur u DTV, ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci sang bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al wasaaya delsiwaat di ci ànd ak yéen, yéen a ko doon laaj egsi na ak ndaanaan ñi nga xam ni ñoo koy ànd.
Moom ci boppam nu mu war a dundee am maanaam doolem matewul, mais koor bu ñëwee rek mu commencé kërti kërti pour def tout pour joxe loo xamante ne après daanaka da ciy dégg jërëjëf boo xamante ne day neex xolam wala ñu ko ciy waxal lu baax. Mais man pour man affaire bi du loolu, parce que boo jugee ba naan yow yaa ngi def benn acte de solidarité, da nga war a def ngir Yàlla.
Suukaru koor, man je pense que teranga la ak raffermir des liens. Mais léegi xeebel yi si lay juddoo, xuloo entre bu peccor ga si lay juddoo, ñaawalante si lay juddoo, wanante si lay juddoo.
Léegi nag suukaru koor mooy nit ki weeru koor bi yi nga xamante ni dina ko soxla pour mën koo dimbale ko ci kooram, jox ko ko. C'est-à-dire bur ko jox loo xamante ni soxlawu ko ci weeru koor. Man weeru koor lu may doy or.
Pour man suukaru koor du problème bi mooy suukaru koor que suukaru koor, mais dafa jot yarkat yi fi ñu toll ni comme ni ko Badiane Louis waxee, nga xam ne dem na ba commencé ëppi loxo.
Borom barrière or ba ca Madina, bàyyi Fatima bint Rasulillahi.
Nabi wo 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 nabi.
Ñuy santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi lazi alman ixsaana maalam yaxlam. Gannaaw ba ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci sangu sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Abdallah ma ca gëléem ga, borom barrière or bi, di ñaan Yàlla nañu ko Yàlla bëgg loo.
Waaw, émission bi moom namoon nañ ko lool, ndax xam nga émission bi solo gi mu am dafa jéggi dayoo. Ndax Rendez-vous du Nabiyen, defe naa ne àdduna bi yëpp moom la ñuy seetaan.
Yonente bi rek moo jara sax.
Moom kese.
Dara amul moom.
Kese, moom kese.
Di nuyu tamit surtout ñu nekk ci diaspora bi.
Dañ koy seetaan.
Rafetlu émission bi.
Lay ñaan yaa mën a maye, bur Yàlla nangul li ni ñaan. Yaa nuru yaa munawiru zulaami, nawir dariixi bi nuuri saami, afid ala xabri bi nuuri rahmati, bi fadlika alxaribi yaa da nicmati.
Bien, on se retrouve pour la deuxième manche dans Toi-même tu sais, le rendez-vous incontournable. Di leen fàttali ba tey ñu ngi ci bésu jeudi 24 mai 2018, di souhaiter joyeux anniversaire à tous les natifs de ce jour. Santé, bonheur, prospérité, succès et beaucoup d'argent. Di remercier les Sénégalais de l'extérieur, de la diaspora qui nous suivent grâce à l'application DTV Sénégal ou bien notre site internet www.dtv.sn, songatv.com muy partenaire u DTV ngir ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan foofu ca Europe, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di leen fàttali ne ba tey ñu ngi wëyal abonnement wu bi nga xamante ne moom la ñu tuddee suukaru koor avec la TNT by Excaf, muy télé numérique terrestre, ndax am na ay abonnement yu mucc ayib yoo xamante ne ñu ngi leen ko dencal mu jëm ci wàllum koor. Donc ñu fësal ko bu baax a baax a baax. Lépp li nga xamante ne rek di ngeen ko soxla, daw si leen fii ci HLM 1 rue Prolongée, wala bokk ngeen woo suñuy ndaw ci 33 865 65 deux fois. Ba tey ñu ngi ànd ak monsieur le maire Moustapha Sylla, muy responsable APR, di maire de la commune de Niakhène. Ñu doon waxtaanee lu jëm ci politique de décentralisation, l'acte 3, une réforme qui étouffe les communes. Ñu ngi doog a ànd ak léegi nii ki nga xamante ne moom mooy soxna Lissa Sow Meng, muy responsable moom tamit APR, di chargé de com des femmes de Benno Bokk Yaakaar ca Kër Massar. Mu ànd ak madame Soda Diop. Madame Soda Diop nag nekk responsable parti socialiste, nekk conseillère municipale à Kër Massar. Waxtaan bi nag li ko fi indi moo jëm ci wàllum conférence religieuse sur l'apport de la femme dans la dynamique de l'émergence ce samedi 26 mai 2018 à Kër Massar. Donc loolu moo waral seen teewaay fii. Waaye di leen fàttali ne ba tey ñu ngi ànd ak suñu mbokk taalibe muy Pape Malick Mboup ak groupe mu di Sopp Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon bokk madame Lissa Sow Meng, ñu ngi lay nuyu, na nga def?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yëpp, di jiital ci sama nuyoo son excellence président de la république, di nuyu honorable député maire, sunu coordinateur de l'APR à Kër Massar, di nuyu toutes les femmes de Benno Bokk Yaakaar de Kër Massar, di ci di gën a ràññee nag les membres du bureau, ku ci mel ni Fassaw Jama Mbaye, Mama Soda Diop mi nga xam ne ñoo bokk plateau bi, les femmes de Benno comme Mama Dieyna Bakane et Mama Roqi Thiaré et toutes les femmes de Benno. Mais aussi di nuyu monsieur le maire bi ma fi fekk, ndax man maire yi samay xarit lañu, ba ku ma ci fekk rek dama lay jox sa wàccuwaay. Mais di nuyu aussi ñi ma fekk ñëpp ci plateau bi, partagé ko ak ñoom.
Très bien, merci beaucoup madame Lissa Sow Meng. Mu def politique moom, xam ngeen ne dagan na, ah, ndax boo leen ko déggee mu wax ngeen xam ne ku war a mën a def politique la. Ñu ànd ak madame Soda Diop. Yaay booy, noo def? Baa yaa ngi ci jàmm? Bokk ci parti socialiste. Jëlal sa micro, yëkkati ko. Waaw. Aleykum salaam.
Bi Di dalal, di sargal ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di leen di nuyu waa Kër Massar yëpp nag, bàyyiwuma kenn.
D'accord.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn.
Ñu woote nag ci li nga xam ne tey moo ñu fi indi, mooy conférence boobu Benno Bokk Yaakaar.
Voilà, conférence religieuse la ñu wax sur l'apport de la femme dans la dynamique de l'émergence, samedi 26 foofu la nar a am ca Kër Massar. Conférence religieuse bi moom dafa mel ni koor ba koor lay tàmm di am wala?
Waa conférence religieuse bi, à chaque fois dañ daan dem ay conférence yoo xamante ne ñun sunu militants yi wala responsable yi yu Benno Bokk Yaakaar ñoo daan def conférence. Ñun en tant que responsable di leen fekk ci seen gox, accompagné par l'honorable député maire, di leen accompagner, di leen jàppale. Mais cette année-ci, on a dit que on va fédérer les forces. Au lieu que ñuy def ay conférence yi conférence, dañuy def une grande conférence religieuse boo xamante ne jigéen ñi dinañ ci gis seen bopp. Ñu bokk ko waa Benno Bokk Yaakaar. Te ce matin même, j'ai reçu que ni j'ai vu que ni y a d'autres actrices de développement, femmes qui sont à Kër Massar, qui ont adhéré à la cause. Ñoom dañ dem nañu ba ne waxatuñu sax Benno Bokk Yaakaar, mais au-delà de Benno Bokk
Seen thème bi moo riche, xam nga thème bi dafa riche nag, Modou Mbacké, ndax nee nañu sur l'apport de la femme dans la dynamique de l'émergence. Loolu mooy seen thème mu conférence religieuse bi nga xamante ne dafa war a am foofu samedi ci Kër Massar, Modou Mbacké.
Waaw, muy lu am solo, ah, ndax bu fekkente ni dañu ne ci weeru koor war a tamit bokk ci ay kuréelu parti politique, ñu jël thème taxawaayu jigéen ci plan Sénégal émergent. Yaakaar naa loolu c'est important aussi, ndax jigéen tamit kenn mënu ko wax ci waxoo développement. Mën na wax réew mu dox ci waxoo jigéen. Waxoo maanaam mëntu dem bàyyi jigéen. Kon faaw buñ ci boolee seen bopp ci boobu conférence indi thème bi, c'est important.
C'est important. Très bien. Donc ana lan la ñu war a mën a séntu ci thème bi nga xamante ne moom ngeen taamu ci bésu samedi bi ngeen nar koo waxtaanee ci conférence religieuse bi?
Waa, xam nga moom wax na ko léegi, parce que émergence moom, j'espère que ni muy développement, mais développement sax bu intense la ñuy wax. Tey son excellence indi fi émergence di ko doxal, ñun ñu nekk ay jigéen, jigéenu sénégalaise, tey ñu war a ñëw def ci sunu di ci def, ñu ngi ciy def, parce que kenn mënul wax émergence te waxoo jigéen. Parce que jigéen ñi ñooy ministre de l'économie, di ministre de l'intérieur réew mi, ñun ñooy cric yi, ñun ñoo yor réew mi. Lu dox, jigéen bu ci bokkul du dox. Même booy xool sax entreprise yi gën a dox, ay jigéen ñoo ko jiite.
Ndax dañ ne boo defaree benn jigéen defar société. Dëgg la.
Donc ñu ñëw tey ñuy def conférence, ñu tànn dynamique l'apport de la femme dans la dynamique de l'émergence. Kon tey jii jigéen ñëpp lañ ci woo, dañu bëgg jigéen ñëpp ñëw ci. Ku ci ñoom ñëpp sax ñi ngi ci apport émergence bi. Mais ñu gën a xam rek ñoom fi ñuy teg seen tànk, gën a làbbali seeni fas, gën a xam fi ñu jëm ak xam aussi lu leen émergence di jural.
Très bien. Madame Soda Diop, jigéenu parti socialiste yi moom, lan moo nar a doon seen taxawaay ci bésu conférence bi? Il faut nga jël micro bi, waaw.
Jigéeni parti socialiste, damaa jëlee parti socialiste, waaye bépp jigéen bu nekk Séné Kër Massar taxaw nga tey pour conférence bi jëm ca kaw, conférence bi yegg foo xam ne da ngay xalaat ni lii xalaatuñ noonu ne fii dina fa yegg. Jigéeni Kër Massar ñëpp ngi taxaw. Damaa jëlali jigéeni parti socialiste, mais bépp jigéen bu nekk Kër Massar rek pare nga pour conférence bi yegg foo xam ne xalaatuñ woon ne dana fa yegg.
D'accord.
Waaw.
Très bien. Monsieur le maire, dégg nga li nga xamante ne yëkkati nañ ko fii, ñu koy partagé parce que tout simplement seen conférence religieuse bi, thème bi dafa am solo lool te dafa wuyu ak li nga xamante ne jamono ji noonu la société bi di doxee.
Ah kay, waaw, lu am solo la, ndax ni ko soxna si waxee, jigéen moo yore société. Kon bu ñuy wax émergence, mu tàmbalee ci kër yi, génn si ëtt bi ba ci pénc mi, lépp jigéen moo koy doxal. Bu ñu tànnee thème boobu, l'apport de la femme dans la dynamique de l'émergence, day gën a wane seen cër. Ni mu ko waxee, suma commune rek, ñun bi ñu ñëwee, dañu mettre en avant les femmes et les jeunes, c'est-à-dire les groupements de femmes et les associations de jeunes, les ASC. Ñoom bu ñu dajaloo mën nañu liggéey lu bari. Ñooy yar xale yi, ñooy faj suñu doom yi, ñoo leen di jàngal. Am naa sama benn conseillère bu koy wax, mu ne jigéen su feebaree, doom ji sax la wax, jigéen su doomam feebaree, jigéen ji dina feebar, borom kër bi dina feebar, surga yi dinañ feebar. Loolu dafay résumer rôle jigéen ci société bi.
D'accord.
Très bien, donc ngay chargé de com Benno Bokk Yaakaar. Donc tey ñu bëggoon nga wax ñu déroulement wu programme bi naka la nar a tëddee, lan lañ fa mën a séntu ci conférence religieuse bi nga xamante ne jamono ji ñëpp a ngi koy pare naan samedi moom na ñëpp daw si dem foofu ca Kër Massar ndax li fay xew dana neex.
Waa ci conférence bi le 26 la d'abord. Ñu ngi koy defee le 26 samedi, à partir de 8 heures. Parce que à 8 heures il y aura des récitals de Coran. Ñu ngi fay wàccee ay kaamil yu bëree bëri pour ñaan pour Sénégal am jàmm. Parce que instant bi dañoo soxla jàmm.
Teel ngeen dàqe koor de 8 heures.
Waaw, mais xam nga dañuy xëdd bu yeewu te léegi nelaw amatul, ah, nelaw amatul.
Kooku de Mouhamed Thiam du ko teewee.
Ñun moom nelawuñu.
Dàq koor 8 heures du matin.
Xalaat xalaat.
Ñun moom nelawuñu.
Waaw.
Waaw, waa Kër Massar nelawuñu.
Waaw. Kenn nelawul.
No déet, kenn nelawatul.
D'accord.
Surtout nag, surtout jigéen ñi.
Kër Massar ne dort pas.
Kër Massar n'a jamais dormi.
Très bien.
Pour surtout nag les femmes.
Jaajëf waay, kooku moom dama leen ciy tàccu.
Surtout les femmes.
C'est les R qui te roulent.
De ce fait que à 8 heures bu ñu yeewoo dafa am récital de Coran.
Waaw. D'accord.
Après récital de Coran bi, à partir de 9 heures am na accueil des délégations et invités. Maintenant à partir de 10 heures ñu commencé sunu conférence, parce que conférence bi touche pédagogique bi mu am sax mooy que ni jigéen ñi dañuy def seen avant-première, def seen conférence bu nga xamante ne dañ koy wax ci olofal, daa di wax ab lan lay mooy njariñu ak lan mooy la jigéen mën a indi ci émergence bi, ak lan mooy taxawaayu jigéen, ak jigéen nan la war a toogee.
D'accord.
Commencé ko ci kër gi, commencé ko ba ngay def sa fonder sa foyer, avant ngay choisir di am, avant ngay am doom, fi nga koy yaree ba fi muy demee, ba fi muy màggee, ba fi muy ñëwee dooleel njariñ askanam.
D'accord.
Donc loolu yëpp dañ ciy waxtaan. Suñ ci waxee par le biais de nos mamans, ku mel ni maman Soda mi nga xamante ne au-delà de l'aspect politique, elle est actrice de développement.
Diop. Développement.
Elle gère la maison de la femme de kër de la maison de la femme de Kër Massar.
D'accord.
Donc tey ku ko gis ci plateau bi di nga xam ni kàngam moo fi taxaw. Elle est conseillère municipale.
Machallah. D'accord.
Donc ñu ñëw, ñu mel ni jigéen ñu mel nii la ñu am ci sunu coalition Benno Bokk Yaakaar bi. Donc bu ñu paree ci loolu, ñu ñëw conférencier bi ñëw wax ci thème bi, di développer ko par rapport ak l'islam.
D'accord.
Ñu ñëw aussi, parmi nous on a des chrétiennes, lu gën a doy waar, parce que tey jii ñu ngi ci distribution de boubou et de foulard. Tey même je viens tout juste de raccrocher avec l'association des chrétiennes et aussi le réseau des femmes, la présidente des chrétiennes dans le réseau des femmes. Donc ñoom ñëpp xooluñu lii musulman la wala chrétien la, tous ensemble dañuy wax ci thème bi, développer ko, waxtaan ci, jëlee ci lu baree bari.
Ak d'accord. Très bien. D'accord. Très bien.
Donc loolu daal mooy suñu programme dimanche kii samedi bi du moins. Donc ñu ciy woo ñëpp, di ci njëkkee woo la première dame, parce que c'est notre marraine, c'est la marraine de la conférence.
Waaw. D'accord. D'accord.
Di ci woo son excellence, parce que ñun son excellence moo ñu xamal lan mooy émergence, te moo ñu won, moo ñu xàllil yoon ne lii mooy émergence, jaar leen fii ñu di fa jaar.
Machallah. Très bien. Jërëjëf. Merci.
Ñu nga xam ñu ngi ciy am nag jàppale ak dimbalu sunu honorable député maire Moustapha Mbengue, parce que tey jii lépp lu ñu waroon ñu war ko génnee moo ñu ko génneel jox ñu ko. Ñun on assure que la mobilisation et l'unité, l'unité de Kër Massar.
Très bien. Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, muy madame Lissa Sow Meng, muy responsable APR chargée de com des femmes de Benno Bokk Yaakaar foofu ca Kër Massar. Ñu bàyyi madame Soda Diop mu def kàddoom bu mujj. Lan ngay tàggatoo?
Maa ngi nuyu, sant di gërëm waa plateau bi, di nuyu maire yi fi nekk nag, ndax nuyuwuma leen woon. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di woo nag waa Kër Massar yëpp, bàyyiwuma kenn.
D'accord.
Conférence bi daal conférence bu Kër Massar la, jigéen ñi Kër Massar. Maa ngi woo union du groupement di Kër Massar. Suñu déggee sama kàddu xam ne taxaw naa woo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, Kër Massar na ñëpp teew.
Merci.
Ñu taxaw bis bi nga xam ne bisu monsieur le maire la, Moustapha Mbengue, honorable député.
Jërëjëf.
Muy maire boo xam ne bàyyiwul kenn, amul bàyyiwul, ñëpp la boole daal boot.
Très bien.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf. Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Merci beaucoup Pape Malick Mboup, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Monsieur le maire Moustapha Sylla, muy responsable APR di maire de la commune de Niakhène, ñu ngi lay sant di la gërëm ci disponibilité bi, ci OFT bi nga ñëw ngir ñu waxtaanee lépp li nga xamante ne dina soxal askan bi. Alaaji Sala Biga Ndiaye, ma bàyyi la nga tëj, jeexal ko tàkk, ndax rendez-vous bi dañ koy joxe demain incha allah bu neexee sunu borom à partir de 17h 19h. Alaaji Sala.
Xanaa li may tëj rek mooy di gën a ñaax suñu jigéen ñi rek. C'est li may wax Sénégal, li ma naan jigéen ñi moom, jigéen ñi Sénégal Yàlla da leen may, dañu am jom. Ñoo mën ci conférence yi, ñoo mën ci kër yi, ñoo mën ci bureau yi, ñoo mën ci njaboot gi.
Moo tax toujours dama ko fukki sama dooru góor benn séru jigéen mën na ko ëmb. Kon bravo les dames, Yàlla na Yàlla jàppale. Bi ci des nag mooy Nicolas, nit ñi xol yi nañ ko dalal. Xam nga iñaan dafa am. Iñati am. Iññi ñi am. Ëñ ëñ am.
Ah bon, ëñ ëñ.
Iñaan.
Ah, boobu mooy moom mooy sommet mooy mës.
Iñaan mooy koo xam ne moom du dem.
Du dem.
Moom du dem, moom demul.
D'accord.
Iñati du dem, buggul kuy dem.
Ah, d'accord.
Iññi ñi du dem, buggul kuy dem, te kuy dem dina fexe ba doo dem.
Ba tey la. Léegi ëñ bi nag.
Ëñ ëñ nag ji koy sondeel ngay yor, da ngay leeralal gaay yi di lakk sa bopp. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Merci beaucoup à la Badoole. Ànd leen ak Pape Ousmane Cissé ci xibaaru mbarax bi. Programme bi di continuer di wéy sur la magie de la télé Al Wasaya ak yi nga xamante ne moom mooy le rendez-vous des Nabiens, yooyu yëpp ci DTV. Vivez la magie de la télé. Bonsoir, à demain.